2004, 2005, 2008, ñi judd 2004, 2005, 2006, 2007 ba 2008, bandi yu ndaw yooyu, doomu Marème Naar yi, doomu Marème Naar yi, bàyyi ba ñooñu màgg. Bu doomu Marème Naar yi màggee, Marème Naar ñiy fecc di suus di wadd, ñiy suus di wàcc ci suuf, ñooñu bés bu nu màggee, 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 ci ngeen di gis loo xam ne biir Sénégal, yéen Sénégalais di ngeen jël seen bagage yi di daw di làqatu ci pays voisins yi. Ku leen ko wax nag ngeen foog ne da leen di nax. Toog leen rek Sénégal rek, parce que yii yëpp da ngeen ko bay bayal. Yëfi doomeraam yi am, yéen a ko bay bayal, yéen a ko seetaan, parce que bu ñuy def ay yëfi doome xaram, di def ay yëfi bandi, yéen Sénégalais yi da ngeen di taxaw di jey bandi yi. Man keroog ba ma seetaanee ci
Il ne veut pas. Pourquoi? Tu laisses tranquille waay.
Télé Sénégal, xaw ma YouTube, en tant que émission, ñu jël ay bandi dem ba jàmm gën fekk fa ay bandi lu mat 40 bandi, ñu toog, ñu ne leen yéenay ñan? Ñu ne ñun ñooy bandi yi. Waaw, ñu ne leen nan la? Ñu naan waaw, Dof Nday day dof dof lu. Ma ni Dof Nday du bandi, Dof Nday du bandi. Xoolal fii, xol bandi fii lañ ne. Dama ne Dof Nday, ah, ñu fëggal la ko fëggal la ni jël paaka, xola di jam sa bopp en direct, naan ni paaka bi di xotti sa yaram bi en direct. Bandi yi ñiy jël lañ set di lelli seen yàpp yi en direct, muy yuuxu naan wuy sama ndey. Man ci télé bi maa ngi yuuxu, waaye ñoom ñi jam yuuxu wunu. Ma ne nag aha, léegi fii la Sénégal toll. Xale yi loolu am, xëy na am nañu ko seetaan, ñi nekk ci live bi xëy na am nañu seetaan lii may wax. Jamono bi Dof Mbay, Dof Nday lakkalee biir Sénégal, ñu dem di interview ay bandi ca jàmm gën, xale yi ndaw, ay xale yu ndaw laa la ne, ñu leen di interview, xale yi amaguñu sax 20 ans, ñu ne dañuy won Dof Nday ne ko ñoo la gën a bandi. Ñiy jël ciseau di ko xotti seen yaram yi en direct, ñiy jël lañset di xotti seen der yi, yàpp yi naan facat, naan Dof Nday xala xaaral ma wan na fiya, ñi ngi di ñaas seen bopp. Ma naan allahu akbar kabira, la hawla wala quwwata illa billah, min Sénégal, auzu billahi minal Sénégal. Ñooñu nga foog ne bu ñu soxlaa xaalis duñ la dab ci mbedd mi, dañ lay dab ci mbedd mi, jamat la ba nga sedd. Kuy jël paaka di ko jam sa bopp, boo tiimee ni danga koy jam te doo ko yëg. Yow tamit, yow Sénégal, Sénégal dëkk pauvre la. Yéen da ngeen pauvre benn, yéen li ngeen boole dafa bari.
Mbaaya nag sa ci lii waa Mbaaya lu muy def ba tey.
Pauvre, ndóol, salte, xiif, iñaan, soxor day indi violence, day indi violence. Maa ngi wax nag ngeen di reetaan, foog ne li may wax ay caaxaan la. Xam nga Sénégalais yi fan lañu toll? Gis nga soxor bu bari ak iñaan bu bari day lekk xol. Soxor bu bari ak iñaan bu bari day lekk xol, te bu lekkee sa xol ba sa xol jeex, dootoo amati luy raisonné ci doomu aadama. Gis nga doomu aadama dafa am luy raisonné ci yow, lu Yàlla def ci yow, loo xam ne moo lay tax ngay am ay sentiment pour mun a am yërmande. Mais loolu su ko seytaane lekkee bu mu jeex, yow nit ki dootoo amati yërmande. Parce que xam nga ni ku fekk Aziz Dabala kanamam gu tuuti gu yërë yërëmtalu gii, nga tëral ko, rendi ko. Waxuma la, xam nga nit sax mën nga ko jam wala nga dóor ko balu fital wala nangam te doo ko tey, mais ki la tëral xotti comme xar. Moo tax am na benn jour ma toog di wax ci affaire Tabaski, naan leen bàyyi leen di rendi xar yi ci mbedd yi, xale yi di ko xool. Waaye bi ma ko waxee, am ay doomeraam yi jug naan tàmbaay li nga wax waroo ko wax. Bàyyi leen xale yi ngeen di rendi, xar yi ngeen di rendi, xale yi di ko gis. Xar dafa am bakken, nga tëral xar di ko rendi dafa mel ni nga tëral nit di ko rendi, parce que day wéqu di yuuxu. Ngeen di rendi xale yi di ko xool, xale bu am 4 ans, Fekke sa baay di rendi xar nga di ko gis, fekke sa ndey di rendi xar nga di ko gis, nga màgg ci loolu. Yow rendi du la def dara, rendi du la def dara. Fii doo gis benn tubaab buy taxaw ñuy rendi xar ci kanamam. Muus sax doo ko gis ñu koy rendi, jinax sax kenn rendi, jinax sax kenn du ko rendi. Tubaab du fekkee fu ñuy rendee xar. Tabaski bu jotee Europe wala Amérique, da ngay dem jënd, dem ba ca daral ba, foofu nga koy rendee. Amul rendi ko sama kër, amul rendee ko sama kër. Tubaab loo woote woote diine, soo rendee xar sa kër, police yi ñëw te dañ lay jàpp, dañ lay jàpp, dañ lay juger comme ku rey nit, parce que amoo droit def loolu. Da ngay dem ba ca daral ba wala fa nga xam ne fa la ñuy yaree xar nga rendee fa. Yow yàpp rek ngay indi sa kër. Mais dofu xaraamata njaay bu tabaski jotee, ñu jël mbedd mi yëpp, kër gu ne génne 10 xar, ñu gas ko ñu yëpp ay baax, xale yi taxaw ñuy rendi, yeneen xar yi taxaw di gis ne dañ ma war a rendi. Nga rendi benn xar bi, wiccax ko ca beneen xar ba, muy wéqu, yeneen xar yi di ko gis. Naqar googu xar yooyu di gis rek, buñ leen ñaanee Yàlla moo leen waral ngeen torox torox kii ngeen torox. Xale yi ñëw tiim xar bi rek nga naan rayal xar wala rayal bëy wala rayal nag, ngeen rey njur, waaye njur yëpp rey ngeen ko, sacrifier ko doomu Sénégal ñoo bon. Man moom sénégalais bu ma dajee la ti nga ni ma mbaaya kuur laa lay yan. Sénégalais bu ma dajee la ti, muy Amérique muy Dubaï, nga nuyu ma ne ma mbaaya, 911 laa lay wool police. Bàyyi woon naa leen, bàyyi naa leen beneen bàyyi muy double bàyyi. Dubaï gii, sénégalais bu ma dajeel nga ne ma mbaaya, waaye yow kii du mbaaya rek, ma daanu ci kaar ci territoire bi yuuxu, damay daanu. Ndax man nit nit laa ci xam. Nit da ngay am yërmande, nit doo soxor. Te xam nga li gën a garaaw ci yëf yi mooy gis nga rey gi ñu rey Aziz Dabala, tey lañ ciy wax, suba ñu fàtte, parce que sénégalais su dara xewee tànk dalu ko moom du ko amal importance. Gi nga ma riirandoo gi rek a tax ñuy dugg ci live fi nii, ku ne di wut loo fen di wax. Waaye lii gën a garaaw reyu Aziz Dabala ji mi ngi ñëw, parce que yéen jëlu leen dara muy dara, yéen jëlu leen dara muy dara. Yéen lu garaaw lu ngeen gis foog ngeen ne garaawul, waaye agresseur yaa ngi màgg parce que Sénégal dañ leen fiché ci dëkk yi gën a violent ci Afrique. Yéen a raw sax Nigéria. Nit ñi Nigéria la ñu gën a sawar ka dem ka Sénégal, parce que gis nañ yu bon yi ngeen di def, te yu bon yi ngeen di def kenn affiché wu ko, yéen a koy affiché. Yéen Sénégal taal dugal ko TikTok wala YouTube, te lu dugg TikTok mi ngi Google. Yéen yéenay dem rey nit, jamat ko ba pare filmer ko. Filmer boobu ngeen koy filmer, yéen yéenay toroxal seen bopp, parce que kenn dootul ñëw. Dëkk bi dëkku touriste la, dëkku ndimbal la. Gisoo barki démb Ousmane Sonko ba mu demee FMI di fa leb, dañ ko ne lebaluñ la. Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu demee FMI di leb xaalis, dañ leen ne lebaluñ leen, dañu bañ ne leen duñ leen jox, ñu wut ku leen négocier. Ministre
Góor Yàlla, góor Yàlla.
Maa ngi
Naa def ci loone.
Maa ngi lay ziar, naka yi tey?
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax, macha Allah. Si loo ne?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm. Dangaa jàpp, xaaral ma bàyyi ba nga pare.
Bi génn di ko wax te yéen Sénégal amu leen dara, ay wax rek ngeen am. Yéen nee ngeen am ngeen ay yonant ci ay wax, am ngeen ay xutbu samaan ci ay wax, am ngeen ay wàlliwu ci ay wax.
Am ngeen ñuy dugalaate àjjana ci ay wax, am ngeen ñuy përiyee ci géej ci ay wax, am ngeen ñuy xotti géej ci ay wax, am ngeen ñuy dem ci jaww ji ci ay wax, am ngeen ñu bind Yàlla ci ay wax, am ngeen ñu Dina Muhammad sallallahu alayhi wa
Guerrière.
Waaw, dangaa jàpp moo taxoon ma taala.
sallam ci ay wax.
Waaw, dama xawoon jàpp. Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Góor Yàlla.
Maa ngi leen di nuyu leen ñëpp.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Rokhaya, Damel, Mariam.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Xaaral ma tëj sama sama.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ne ñëpp, ah, ak team commentaire, tapotage ñi si suuf, maa ngi leen di nuyu ne ñëpp, maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax asalaamaaleykum. Nuyu naa leen. La guerrière, noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Fay fay.
Naka njaboot gi? Waaw, Damel Madior, maa ngi lay siyaar, soxna si, yaa ngi si jàmm?
Ça va. Mbaa yaa ngi si jàmm?
Soxna Mariam, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Ok.
Ñu ngi sant bu baax a baax. La reine de Saba, maa ngi lay siyaar, ah sista, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Soxna Khady, soxna Aris, ah, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Soxna Caatu Noreyni, la Mauritanienne, Carémienne, ah, ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu, ah, ñu suuf, ah, Maam Dior, tout le monde, ah, maa ngi leen di nuyu ñëpp, ku si nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Waaw, maa ngi lay nuyu, ah, ma fille adorée, doomu góor Yàlla, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, ah, di nuyu Mbépeur. Waaw, Mbépeur ma, ah, léegi Mbépeur léegi doomu zéro pression la, ca Yàlla, ca Yàlla. Waaw, doomu zéro pression, kon maa ngi lay nuyu. Léegi nekkatul Mbépeur, léegi maintenant c'est doomu zéro pression, ah. Donc lu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, ah. Waaw, ñaa maa ngi lay siyaar, ñaa borom tàndarma gi, maa ngi lay nuyu bu baax, ñaa, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Ah, waaw, doomu zéro pression, nastu, maa ngi lay siyaar, ah. Waaw, Dieng Sala, ah, frère, maa ngi lay nuyu bu baax, Dieng Sala, di la jox sa wàccuwaay, ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, sëñ bi, ah, taalibe sëñ Fallou bi aussi maa ngi lay nuyu. Waaw, ku lim juum, maa ngi nuyu ñëpp daal, ñi may gis, ñi may seen, ah, ne ñëpp maa ngi leen di siyaar. Ak Dilo Lo, waaw, Dilo, maa ngi lay siyaar, di la nuyu, soxna soosu. Waaw, di nuyu ñëpp daal, Soleil, ah, bugguma lim sax, ak Perle Rare. Waaw, Perle Rare, waaw, cay kër gi lu ne am na fi. Di nuyu nag sama mbokk taalibe yëpp, maa ngi leen di siyaar. Zéro pression, maa ngi lay nuyu, mon frère, ah, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax a baax. Queen Yaay Fall, maa ngi koy seen. Waaw, Queen Yaay Fall, waaw, xam nga man suba si moom faa may ñëw di siyaar, waaw, yéeg nuyu siyaar, ah, nuyu kër gi. Waaw la, waaw, Queen Yaay Fall, ñu ngi koy seen, ñu ngi koy nuyu bu baax, ah, di nuyu ñëpp, ah, di ñaan Yàlla jàmm am si kër gi, di leen ñaanal jàmm aussi, di ko ñaanal seen mbokk, ñaanal Yàlla defal jàmm ni ñëpp, di ñaanal Boubacar Gano ak Aziz Dabala ak Mama Aïcha, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana ñoom ñëpp, suuf woyof seen kaw, ñu yeggale seen ndaw àjjana firdawsi. Di ñaanal ñëpp ñuy jiitu aussi, ah, di ñaanal yaay booy yi, baay booy yi, ah, petit frère yi, petite sœur yi, tante yi, nijaay yi, ñëpp ñuy jiitu, ñu ngi leen di ñaanal, ah, yal na Yàlla xaare àjjana ñoom ñëpp. Képp ku ñu jiitu rek, ñu ngi lay fasaaleel, di la ñaanal bu baax a baax, Yàlla àttale si yërmandeem si barke yonent bi. Waaw, di leen nuyu rek, di leen wax ni que bu leen fàtte tapoter. Waaw, jëmm ji ñu affiché nii mooy nataal bi ñu affiché. Waaw, foofu ngeen di tapoter rek si diggante bakkan bi ak sikkim bi, ah. Waaw, donc foofu ngeen di tapoter rek. Waaw, na leen tapoter balaa laa guerrière tey ñëw di tàkk suñu kaw. Donc dañuy tapoter waaye, ah, nañuy tapoter. Waaw, woman, ñu ngi lay nuyu, ndeysaan, doomu zéro pression ree na, moom nitu àjjana la, moom nitu àjjana la, ndeysaan. Waaw, di nuyu ñëpp, ah, bu ñu fàtte tapoter bi waaye, ah, nañuy tapoter lu baax, ndax jëmm ji moom, wax dëgg Yàlla, kanamam gi ñu affiché nii foofu noonu, boo leen fay tapoter rek moom dina baax, ah, dañuy tapoter foofu. Yàlla baax na. Fii à papa mu ngi dugg si noonu, maa ngi koy seen. Macha Allah daal, kër gi daal Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, macha Allah, maa ngi leen siyaara ni ñëpp waaye noo rëy ni 100%. Waaw, ah, soxna bu sell bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu ñëpp, macha Allah. Soxna Fatima, ñu ngi lay nuyu, la lionne, ah, lionne de la teranga, Fatima.
Waaw, la guerrière, yaa ngi woon fan? Yaa ngi woon si Pape Mbaye, ah Mbaye.
Waaw.
Ah, yaa ngi woon si Mbaye, ah waaw, parce que des fois gis nga audio yi yàgg yooyu noonu am na si solo de. Gis nga buñ koy dégluwaat nii, loolu am na si solo. Des fois yenn audio yi yàgg yooyu noonu buñ koy
Moo tax ma teg audio yi yàgg yi parce que comme kenn Kaw ma ne xaaral.
Si si. Kenn new fi, waaw, nga ne xaaral ma ñu échauffé wu, tàngal yaram yi, noonu la da ciy baax sax. Audio yi yàgg yi nii bu ñu koy dégluwaat sax, am na loo xam ne tey jii nii mën nañ ko see xam daal, ndax si bees bees bi am na yu bëri yoo xam ne da lay rëcc. Donc di ko tegaat, di ko tegaat, baax na si, ah, baax na si. Waaw, Noreyni 100 % bég si yow aussi vraiment, ah, soxna su sell boobu Noreyni, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, macha Allah. Yàlla 2025 moom lépp dina feeñ incha Allah. Am naa si yaakaar de, 2025 bi gëm naa ni que lépp dina feeñ, wallaahi. Waaw, lépp dina feeñ bu soobee Yàlla. Café Touba ngi noonu, waaw, wàccaat na. Ah, xam naa zéro ñëwagul, ndeysaan. Démb nag, waaw, waxtaan nañ lu neex waaye si panelu ambassadeur guddi si noonu, ndeysaan.
Ma dégg leen ngeen di toppandoo mama Hélène, di toppandoo tamit nu mu tuddati gis-gis, di toppandoo ambassadeur yéen nii.
Waaw, ndeysaan. Xam nga mënut a ñàkk des fois, waaw, nga def tuuti récréation, waaw, daal di féexal xol yi.
Salaamaaleykum.
Ah.
Joriñ boo xam ne moom du fay taalibe bu koy nuyu moom, loo ci xam?
Ah.
Damay xuloo de. Damay xuloo sax.
Man de xaar Man xaaral ma wàcc sax, xaaral ma wàcc.
Déedéet.
Xaaral ma wàcc Ndax sa
Déet, déet. Déet, sa xol bee naqari tey moom xol bi neexul.
Sa kilifa moom bu yéegee moom da ngay wàcc, xaaral ma wàcc Tapatal la.
Déet. Booy wàcc may wàcc, ñu àndandoo dem. Ziar naa leen yéen ñëpp.
Lu xew? Mbaa jàmm la su xol bu naqari bi, mbaa jàmm la?
Non, dama doon déglu sànq benn soxna, ndeysaan, bu réer la rek, waaye brosse na sax Pa Mbay ak Omzo, muy loo xamante ne si buñ ko seetaanee te war na di baax ñu koy indi aussi di ko brosaale ci suñu waxtaan de temps en temps. Kii wolof la, kii Kii séeréer la.
Am na si solo.
Mu yóbbu boppam ba ci naan nëpp alpulaar yeeg tukulóor yi nañu yem ci alpulaar yi tukulóor yi te bàyyi jaxasoo bi, di wax wax yooyu, xeetu wax yu doy waar, ne wolof baaxul, ku mel ni Omzo wala Papa Pap Mbay rek lay jur ak loolu. Te li mu wax, li ma wax nii moo gën a rafet ca la mu wax. Te wax ji ping pong lay doon, ping pong lay doon. Te bu ñu fàtte ne moo taal Rwanda. Góor Yàlla baax na ñu koy dolli ci suñu waxtaan yi de. Xaw ma loo ci xalaat nag, de temps en temps ñu ko ci brosaale.
Solo, am na si solo parce que kër gi këru.
Maanaam loolu moo tax sama journée xaw ma woon ne loolu ba léegi am na ci àdduna bi ñu nekk. Wër na Yàlla, gëw ma ko. Pour man affaire politique la woon rek, mais bu ñu demee ba ab soxna àgg foo xamante ne si bu leen jox doomu métis, doomu métis alpulaar ak wolof, mu koy wax lu ni mel, est-ce que jarati na ko?
Loolu
Man naa paqueté samay bagage rek tuxu wala ma sanc, waaw, dem sanc kii Islande, nga xam ne dañ lay may suuf, jox la xaalis, na la commencé liggéey, dem foofu.
Affaire loolu, affaire waaso loolu dafa sensible trop, affaire waaso.
Non bi looloo mais nag ñëpp ñi ngi naan dafa sensible, dafa sensible, d'accord, kenn du ci
Waaw, panel ambassadeur buñ ko daan wax, dañ naa ami danaan nañ génn ci loolu wala biti, looloo tax ndax baara daal.
Waaw, Affaire, xam nga affaire ethnie moom dafa xaw a sensible daal.
Waaw, mais balaa nga cee génn Comme daan ne ko, kon daan ne ko, waxuma ñu wax ci de, dama ne nañuy sensibiliser ci di wane ni ñun ñëpp benn lañu. Démb ni mu rafetee woon bi maman Hélène yéegee, fi ma toog laa toog di tuuri xéewal. Jéem naa wax ba sonn, lan moo ko gën a rafet, mais sensible na te wax nañ ci, waxuñu ci sensu tontu, dañ koy wax ci sensu boole. Y a plus de choses qui nous unissent.
Waaw, loolu dëgg la.
Waruñoo attardé wu sur les choses qui nous divisent. Lu du dara, am na lu nekk ci ginnaaw nag, bëgg ñoo tas Sénégal. Dafa am lu mu dëtmal changement bi Yàlla.
Na ci dëgg gii ñuy wër, Yàlla na ci bokk, Yàlla na ci àndaale. Waaye nag am na nu mu arrangé wul de defkatu ñaawte fi, te dinañ jéem a xamb fu ne. Te devoir la nag nga sensibiliser, wax ne ñun ñëpp benn lañu. Sénégal moom, man am naa deretu séeréer, am naa deretu tukulër, am naa sax mbokk, waaw, Asmalik Sidibé, mbokki bambara, am naa sax deretu bambara. Njaxas bu mel ni man kenn mësu ko gis. Lébu, pël, bambara, séeréer, yooyu yëpp jaxasoon. Ñu bëgg ñoo nag tasal loola.
Ñoo bokk benn deret de.
Te làqatu ci ginnaaw sensibilité ay ca bopp. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi de, maa ngi jéggalu. Xol bee neexoon, neexul woon rek, ma leen doon yenn tuuti ci la naqaril xol ba. Maa ngi koy jéggalu, di ko tuub bu wér a wér a wér a wér. Jaajëf.
Yow de waroo tuub, jëwriñ, yow yaay kilifa kër gi, yow loo wax rek noonu la.
Yaay kilifa kër gi, bul tuub, waaye li nga wax dara new si Rafet na.
Yow bul tuub waay. Yow boo joxee ndigal dañ ko war a jëfe. Yow loo wax noonu la. Ay kilifa gi, jëwriñ, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.
Rafet na.
Ah, koo koy jëwriñ, alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah, jàmm. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di wan ni que rek ñun ñoo bokk ndey ak baay, parce que deret gi benn la, couleur bi benn la. Donc yooyu noonu pour man, waaw, pour man sax ay détails la, mais comme ni ko jëwriñ mag bi wax, ndax ay nit yu am xam-xam ñoo fi nekk, ñoo xam ne ñoom xel bu sell lañuy waxee. Donc baax na si des fois aussi ñuy waxtaan si mbirum, waaw, baax na si de, am na solo lool lool sax, jëwriñ. Loolu li nga wax ni kay Waaw.
Am nañ sens de la mesure de. Sens de la mesure am nañ ko, waaw. De la mesure moom.
Waaye léegi man damaa bëggoon pour bu loolu su amee, bu ñu amatee problème pour hôpital ak yooyu, dama bëgg ñu laaj deret bi ñu leen di may ba xam géwal la wala géer la wala dara.
Jërëjëf.
Man loolu laa bëgg ñi koy bañ balaa ñuy fajo ji, ñoom nañu laaj loolu ba pare.
Ndax Yàlla. Ndax Yàlla. Ndax Yàlla.
Non, du Mariama, Damel la.
Ndax Yàlla.
Voilà.
Damel Maajoor la, Damel Maajoor.
Nañu laaj loolu.
Ndax Yàlla.
Da
Man maa ngi nii di doog a dugg si.
Jërëjëf.
Mariama soo a dugg.
Waaw.
Damel Maajoor moo wax loolu, am na solo, macha Allah, Damel Maajoor ah.
Jërëjëf.
Waaw, mën naa wax.
Deret gi da, waa ñëwal Mariama, soxna Mariama, ñëwal.
Waaw, lii kii génn léegi doon wax, sëñ bi wax bu am importance la wax. Parce que Sénégal bu njëkk xamuñu woon kan mooy tukulóor, xamuñu woon kan mooy séeréer, xamuñu woon kan mooy njaagu, ñëpp a bokkoon ndey bokk baay. Tey jii da ngay gis koo xam ne nii day am dëkkandoom boo xam ne nii njaago la, am ay turu njaago, jabaram am doom, moom mi jullit bi, mu jël doom ja tudde ko turu njaago bi. Looloo tax danga fi gis ñoo xam ne dañuy tudd ay Joseph nekk jullit, ñu tudd Marie nekk jullit, tudd ay Aana nekk jullit. Séeréer yi bu ñu xewlee, tukulóor yeeg wolof yeeg ñëpp dañuy ñëw jàpp ci xew mi, ñëpp bokkoon ndey bokk baay daal. Kon comme lii mu wax nii, panel bi panel la boo xam ne nii des fois war nañ ci di ci boole yoo xam ne nii day ay yedd lay doon, ay waxtaan lay doon yoo xam ne nii ku ne danga ciy jële xel, te ñàkku fi sax, waaye ñu gën ko cee dolli rek, ndax loolu baax na ci, ndax xiiroo beeg ŋaayoo bi am Sénégal kenn xamul fu mu jóge. Kon nag ñu jéem a xool nu ñuy essayer rek ba dugg ci côté bu nekk daal, fu ne ñu dugal fa suñu loxo pour nit ñi gën cee dolleeku, ndax am na ñi nga xam ne ni tey ji par exemple yu baree bari xëy na xamuñu ko, ndax judduñu ci, màgguñu ci, dañoo xale yi léegi dañoo màgg rek gis violence bi, gis ne séparation dafa am, séeréer day ànd ak séeréer, njaago ànd ak njaago, tukulóor ànd ak njaago, te différence boobu musu fee am, musu fee am. Man maa ngi fàttaliku ñun ba ñu dëkkee Pikine, bu tabaski jotaan, kër gu njëkk a pare si suñu koñ togg, ñun ñëpp fa la ñuy dem lekk jee. Léegi loolu amatul.
Léegi loolu amatul. Léegi nit ñi concurrence la ñuy dunde: maa ëppale, maa dàqale togg, maa gën a rëy la xar, maa gën a neexle togg, samay doom a gën a mën a sañse ndax maa ëpp xaalis. Dimbalante bu njëkk ba amoon amatul, jàppalante ba amoon bu njëkk amatul, te yooyu yëpp dafa war a mën a dellu si waat. Te ni muy dellu si waatee, comme genre panel bii nga xam ne macha Allah, nit ñi dañu xëy di ko déglu suba ba ngoon jot. Kon nañ am benn esprit éducatif boo xam ne tamit dañ ko ciy dugal, di am ay yenn message yoo xam ne dañ koy lancer, nit ñi di ci xalaat daan ne: ah, pourtant de comme lii moo amoon, pourtant de lii la ñu war a doxalee. Waaye bu fekkee yow ëppale nga nit ki rek, da nga ko koy wan. Sa dëkkandoo soxla na, jàppale woo ko. Te man damay dégg normalement ñuy wax ne yow bu fekkee da ngaa am ndékki ak añ, sa ka nga dendal amagul ndékki, jëlal la nga war a añee jox ko ko mu defar ndékki, léegi añ ba ngeen lijjanti. Bu njëkk loolu laa gisoon. Ñun suñu yaay yi dañu daan yenn ceeb, demal jox sa tante diw, di ñu yenn ndugg, demal jox sa tante diw, muur ko ba mu baax, kenn du xam sax li nga yenu lan la. Loolu moom gisatuma ko man. Loolu moom man dama ko gisatul fenn, amatul. Loolu moom amatul. Dëgg la nag, xeexu Aziz Dabala bi ak Mama Aïcha ak Wali moo yëkkati panel bi, mais léeg-léeg tamit ñu si dolli yenn quelques waxtaan yi dina ci baax.
Di ko si njambaasaale.
Waaw, man yaakaar naa ne li mu wax noonu wax bu am importance la, moo tax ma duggaat, ndax génnoon naa sax, waaye loolu tax ma duggaat. Am na importance daal. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma ciy dolliwaat. Kon ba ci kanam, maa ngi déglu.
Am na si solo comme ni ko jëwriñ alhamdulilah waxee.
Tapote bi tamit nañ ko ci boole, tapote ak partage bi.
Waaw, bu ñuy fàtte di tapote, di partager.
Ah, fàtte, waaw.
Waaw, bu ñuy fàtte loolu. Jërëjëf soxna Mariama. Donc comme ni ko jëwriñ Alpha waxee, ñëwuñu pour di tontonte kenn, non, parce que xam nañ ni que benn sujet bu sensible la, dëgg la, mais ñëwuñu pour tontu, mais dañoo ñëw pour sensibiliser, pour yeete, pour waxtaan si, bu ko defee nit ñi gën a yeewu si loolu, bàyyi si xel, ah. Parce que loolu aussi baax na si ñu siy waxtaanee, ah. Ndax tey jii nii Baqara ba Naas, tey jii nii amul fenn fu Yàlla waxee daane géew bi warta seeg lawbe bi, wala lawbe bi warta seeg njaago bi, wala njaago bi warta seeg géer bi. Yooyu noonu ay détails la, ay aada la yoo xam ne tey jii nii amul fenn fu ko Yàlla wax si Alxuraan, ah. Baqara ba Naas amul fu ko Yàlla wax. Donc ñun dañu war a jël lépp rek delloo ko Yàlla, te xam ne que Yàlla moo fi nekk, te kenn gënul kenn, kenn gënul kenn. Géwél bi gënul géer bi, géer bi gënul lawbe bi, tukulóor bi gënul wolof bi, joolaa bi gënul séeréer bi. Man dama jàpp ni ñëpp a yem fa Yàlla, kenn gënul kenn. Ndax tey jii nii, comme ni ko Damel Madior waxee, tey jii nii booy dem di maye deret, tey jii nii tey mar day taali, bu fekkee tey géwél bi dafa soxla tey deret, ah, exemple tey géer bi ñëw di ko may deret, est-ce que daañu xool nag kii olof la wala tukulóor la wala pël la? Déedéet. Donc deret bi benn la, ñoo bokk benn couleur deret, ah. Donc yooyu pour man ay détails la yoo xam tey jii nii war naa dakk, war naa jóge Sénégal, wax dëgg Yàlla. Ndax dañoo war a mélanger wu suñu biir. Pël bi war naa mën a seeg olof bi, olof bi war naa mën a dem ak seeg keneen ak keneen ak keneen. Waaw, kenn gënul kenn, amul kenn ku gën kenn. Joolaa bi gënul bambara bi, bambara bi gënul pël bi, alpulaar bi gënul séeréer bi, kenn gënul kenn, kenn gënul kenn. Donc yooyu noonu pour man ay petits détails loo xam tey jii nii war nañ ko dindi suñu bopp yi, te mën na avancer si àdduna bi, te xam ne que àdduna bi tey fu mu toll nii defe naa ni loolu sax. Waaw, moo tax jëwriñ bi tey ba mu yéegee daane am naa lu ma metti, moom jàpp na ni que si 2025 bi tey jii nii yooyu noonu warut a exister ba léegi. Wallaahi man gëwuma yooyu. Man su ma gisee ni que kii géwël la, man ma nekk géer, wala ma gis ni que kii, mais foofu noonu problème waru faa mën a am. Lan mooy géer, lan mooy géwël, lan mooy pël, lan mooy alpulaar, lan mooy séeréer, lan mooy olof, lan mooy joolaa? Ah, luy loolu? Te ñu ñëpp ñu yem fa Yàlla, jóge fa Yàlla, ñu ñëpp. Donc nañ dellu si waat xel yi rek, gën a sensibiliser société bi, te xam ne que loolu daal amul njëriñ te amul solo. Waaw, deret bi benn la, muy rouge xonk cur, ñoo ko bokk kay. Donc nañ gëm ni que kenn gënul kenn rek. Buñ ko defee woon noonu, ku nekk jàpp ni yow gënoo kenn, wallaahi kon àdduna bi dina neex. Waaw, gisoo fenn fu ñu ko bind si téere yi, muy bible beeg di Coran bi di Torah bi, amul fu ñu bind daal ne diw moo gën kii, amul.
Góor Yàlla, gis nga man ba ma nekkee xale dañoo dëkkoon ci benn kër gu mag boo xam ne séeréer yi fa lañ nekkoon. Amoon na ay tukuleur, am saraxule, am joolaa. Séeréer yi fa lañ doon lekkee, maanaam des fois cere ak jën.
Ci laa doon soog a lekk loolu.
Mu ngi noonu.
Am na ci joolaa ba fa lañ doon lekkee aussi ñànk tang ak soow.
Mu ngi noonu.
C'était la première fois aussi ñuy lekk loolu. Boo demee encore ci saraxule yi, nga encore nga lekkaat fa beneen lekk. Am na yenn lekk yoo xam ne tur yi sax doo ko xam, nga di ko lekk. Maanaam yow fu njëkk a pare rek da ngay dem rek toog ci foofu rek lekk, sens interdit, kenn du la woo sax, da ngay dem rek lekk, parce que ñun ñëpp ñoo bokkoon kër, nekk benn. Borom kër gi nag moom, xale bu génnoon rek moom yattam lay yore. Xale bu romb ci buntu, boo bëggee romb buntu kër gi rek mu jor yattam ne da lay dóor, doo génn ci buntu kër gi. Ñëpp nekkoon benn. Alors loolu bu ñu ko doon def peut-être di ko xamal nit ñi, di ko xamal xale yi, peut-être bu ñu màggee loolu dinañ xam. Mais ñu màggalewul, ñu màggewul loolu, nekk ne ñoom suñu ethnie la rek, ñun tukkuleur tukkuleur. Des fois ñoom seen yaay yi lañ koy déggee. Alors bu ñu déggee seen yaay yi ak seen papa, ñoom suñu màggee loolu la ñuy màggaalee nag. Su ko defee loolu nag nekk benn problème ci parents yi.
Donc faute bi donc ñu delluwaat Foofu noonu si parents yi la, parce que foofu noonu, xam nga temps yële ñu ngi doon waxtaan si wàllum yar geeg wàllum parents yi, parce que foofu noonu bu ñu fa xuusee rek kon dañuy delluwaat sa parents ya, ndax lépp rek xam nga maanaam tey liir bu juddoo, liir tey liir bu juddoo rek innocent la.
Voilà.
Xam nga liir boo juddoo rek yow moomi nga xamoo dara. Donc li ngay màggaale say waajur ñoo koy def si yow. Donc faute bi parents yi la, ndax tey am na tey ñu lay yaree tey jii nii am ban am yenn détails yi ñu bañ a dugal sa bopp bi tey jii nii. Yow amaana boo màggee yenn détails doo si focus wala doo si bàyyi xel, mais lépp rek kon faute bi ñu ngi koy jox parents yi, ndax waajur yi aussi war nañ xoolaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay, te xam ni que àdduna bi amul solo te ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk benn deret. Ndax parents yi la, ndax xale bu juddoo moom it la, liir la, xamul dara. Donc li ñuy def si moom nag parents yi, waajur yi ñoo koy def si moom, loolu kese la. Mais loolu dafa war a dakk Sénégal. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ethnie yi fa dajaloo yëpp ñoo bokk benn ndey, bokk benn baay, bokk benn deret. Donc parents yi aussi war nañ xoolaat seen bopp te xam ni que vraiment loolu noonu baaxul si ab réew, baaxul si ab société. Waaw, affaire ethnie, affaire pël la, affaire tukulóor la, warta sëy ak olof bi, yooyu moom wax dëgg Yàlla war nañ see gën a waxtaan. Waaw, comme ni ko jëwriñ Alpha waxee, war nañ si gën a waxtaan, da siy baax, am na si solo loolu. Di jox kàddu gi ñeneen ñi, ñoom Racky, ñoom Aïcha, Mariama, Dabel, boo leen bëggee wax rek parti wax leen ñu waxtaanee ko. Macha Allah, Mimi Ndiaye, maa ngi nuyu ñëpp.
Man de dama yaakaar ne ay affaire géwël ak géer ak lawbeek tëgg ak genre yooyu, man pour man métier la rek. Ndax man dama d'après li ma dégg ca ba may xale, dama daan dégg ñu ne tëgg yi mooy ca taa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñoo daan defar jaas yi, mooy forgeron yi, jaas yi yañ daan xeexee, ñooñ ñoo ko doon defar. Kon ñooñu boo yaboo ne ay géer lañu, mais métier bi moo tax kon tey ji ñu bëgg leen jox étiquette tëgg, ñu bëgg koo féetewoo ba faaw. Lawbe yi mooy ña daan gor garab yi pour ñu dem defar gaalu yont yaa Noé bi. Man loolu laa déggoon de, ndax ñun sama maam bi nga xam sama maamu yaay, muy sama maam bi jur sama papa yaay, ñun dañ daan toog nii mu teg ànd bi toog di waxtaan ak ñun, yu baree bari daan ñu ko wax. Loolu lii may wax ni yàgg na. Loolu la ñu daan wax boo xam mu ne lawbe yi seen métier mooy gor garab, ñu tudd leen ay lawbe. Ñoom ñoo daan gor garab yi, boo bëggaan matt si ñoom ngay dem, bu ñu goree garab yi ba defar gaal yi ñuy defar ak yooyu yëpp. Donc ñoom ñu nga ñooy boo dee xool ñooy xeetu yonte Yàlla Noé, ñoom noonu lañ leen tuddee. Xam nga li ma la wax, géwël yi mooy ñi nga xam ne temps buur yi, bu buur yi bëggee dem guerre wala dara, ñooy ñëw taxaw ci kanamu kii bi. Boo déggee ñu naan billaay yow de repp nga ni géwël bu repp xare, di wax say maam, di woy sa maam, di woy sa maam, di woy sa maam, di la encourager. Waa léegi loolu pourquoi tey jii nii yow bu dee da nga nekk géer nga ne sama doom du sëy ak tëgg, wala sama doom du sëy ak géwël? Waa tëgg bi bu fekkee dafa nekk ministre wala mu nekk président de la république wala mu nekk multimilliardaire, doo ko bañ, doo ko bañ. Donc Sénégal nañu cessé ci yooyu ay affaire yu ethnique, ay affaire nuñ koy waxeeti caste, yooyu dañ ko war a arrêté, teg ko fële. Nit ki su ñëwee bëgg sa doom, bu fekkee ne yow jullit nga, ka bëgg sa doom nekk jullit, na nekk góor gu am yërmande. Bu yorul lu mu ko yoree sax, yow bokkal ak ñoom, boo leen amee soom bi bokk leen, soo leen amee yàpp bokk leen, ndax loolu da koy jox jom. Tey jii nit ñëw takk sa doom nga di ko jàppale, day tax xale bu góor bi day am jom te day respecté sa doom. Da danaa man de famille bii liñ ma ji, bu soobee Yàlla dinaa jéem a góorgóorlu Ba du ma gis, duñu gis dara lu leen naqari si man, duñu dégg dara lu leen naqari si man. Bu même bu gisoon foo xam ne dañ ko naan kaay bale fii ñu fay la sax, dina dem bale ñu fay ko pour mu mën a am lu mu indi ci kër gi, pour mën a jàppale jabaram, yor jabaram, mën a yor njabootam. C'est très important parce que nit da nga koy motiver. Waaye ah, tëgg bii loo koy doyee? Yàlla tere sama doom du sëy.
Mama Mariama, Mama Mariama, doguma la sax.
Waaw.
Nuyu ñëpp. Li may waral loolu, mais ñoom ni nango yi ni ñuy bañee di may seeni doom tëgg wala géwél, mais di ko may tubaab. Tubaab dañoo xam ban race la bokk.
Moo ma
Dañoo xam ba xam wala noo xool.
Boo leen paree ñu avancé, dégg nga sujet boobu
Moo ma jaaxal.
Bañ di bañ tubaab, di bëgg tubaab, di bañ géwél ak géer.
ci sore bu baax.
Dëgg la de, dëgg la de.
Dégg ngeen.
Waaw, mais man daal mi ngi noonu, àdduna bi daal jaxasoo na.
Sensibiliser leen si rek, mais bu leen sore sujet boobu allo.
La lenn gis nga tubaab yu noble yi, Tubaab yu noble yi duñ mës a takk nit ku ñuul. Loolu moom képp ku nekk bitim réew xam nga ko. Tubaab bu noble, tubaab boo dégg, koo fi dégg ñu ne am na jëkkëru tubaab, bu tubaab yi nga xam ne dañu bokk ci noblesse gi. Non, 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 ñooñu bu ñuy xool nit ku ñuul dañu mel ni xaj la ñuy xool. Loolu ñëpp xam nañ ko.
Alsape, déglu leen ma, sensibiliser leen sujet boobu, mais bu leen ci sore, sujet boobu dafa sensible. Xam ngeen li ma la ay affaire yooyu moom mooy loolu, yéen a ma gën a xam, parce que panel ambassadeur buñ ko fay wax sax dañ naan nañ ko bàyyi, buñ ko wax, nañ ko sensibiliser rek.
Loolu baax na, amul problème.
Loolu la, buñ ci sore loolu.
Loolu moom dëgg la Moom jarul ñu ci sori, ndax li nga wax moom dëgg la, dafa sensible moom gaa.
Dafa sensible, buñ ci sore.
Waaw, dafa sensible. Te li may wax toujours rek, panel bi benn nit ñaar nekk fi, ñaar nit nekk fi, macha Allah.
Waaw, Du question dara nag.
Àdduna fi nekk. Donc mën nañ bàyyi wax boobu sax nag te focus ci affaire Aziz Dabala beeg xale bi nga xam ne ni affaire viol.
Injustice, waa injustice bu nekk Sénégal rek ak yooyu, mais affaire kii yooyu moom wax dëgg Yàlla
Waaw, injustice bi nekk Sénégal daal yooyu moom loolu moom dëgg la moom. Waaw, comme dañ ci doon sensibiliser rek, mën nañ ko kii, loolu moom dëgg la. Baax na, Yàlla baax na, amul benn problème. Man maa ngi déglu di tapoter. Waaw.
Benn genre njàmbaas la woon rek. Dañ ko doon dugalaale rek sur Sërëxalaa ko noonu, parenthèse la woon rek.
Waaw, loolu la, loolu la. Waaw, parenthèse. Waaw.
Pour maanaam ñu gën a bàyyi xel si loola, te xam ne que ñëpp ñoo bokk ndeeg baay, ñoo bokk benn deret, loolu la woon rek.
Ñëpp benn lañu.
Mais duñ si focus de trop, dañ ko doon kii nii rek. Waaw, njàmbaasaale ko si noonu mënut a ñàkk des fois.
Panel la sax.
Benn parenthèse, waaw, panel la, waaw.
Panel Moom ba des fois ay parenthèse du si ñàkk moom.
Mënut a ñàkk. Voilà, loolu la, mënut a ñàkk. Ñu gën a sensibiliser nit ñi rek, ñu bàyyi xel si loolu noonu. Te xam ne que kenn gënul kenn.
Ah.
Waaw, te ñu ñëpp a yem fa Yàlla. C'est important, am na solo. Donc loolu kon parenthèse la woon bu ñu tijji woon, ñu ngi koy tëj. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm, ah, di ñaanal ñëpp salaam, Yàlla na fi jàmm yàgg. Ah waaw, ndeysaan, taa Sira ngi noonu, ñu ngi koy siyaar. Ah Sira, mama kër gi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Ah, ñu ngi siyaar aussi jëwriñ Ababa, moom mi ko fi indi woon, ñu waxtaan si benn 10 minutes tëjaat ko. Donc am na solo. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jëwriñ Ababa. Di nuyu Sira.
Góor Yàlla.
Waaw, la guerrière.
Ñi Masayar la ñuy laajte, man gëj naa gis Masayar de.
Waaw, léegi nag jëwriñ Maseer, man mii tamit ñu ngi ko doon laaj démb naa ma ana Maseer borom piste yi. Donc jëwriñ Maseer, man gëj naa ko gis, ça fait 2 jours trois, dafa mel ni yéegul. Ah, donc nañ rafet njort rek, man damaa jàpp ni dafa jàpp rek wala mu nekk si yitte yi. Mais incha Allah dinaa ko jéem a contacter si suuf, xool ba xam ndax mu ngi si jàmm, ndax tout va bien. Su ko defee, waaw, ñu mën a xam daal si lu mu ne, ndax maa ngi gis démb waa commentaire ñu ngi koy laaj naan ana Maseer, ana Maseer, ana Maseer. Ah, donc dinaa ko laajte, dinaa ko, waaw, dinaa dox loolu après si kanam, xool ndax ba xam mu ngi si jàmm. Ah, ndax Maseer mooy borom piste yi.
Dëgg la.
Ñu fàtte loolu.
Nañ ko
Mooy borom piste yi. Donc moom dafa war a ñëw indi ñu ay piste ñu mën see focus. Waaw, donc Maseer, bu dee yaa ngi dégg, ñu ngi lay siyaar. Bu dee déggoo ñu aussi, defe naa ni yaa ngi si jàmm, lépp jàmm la, du dara. Waaw, Maseer, waa kër gi namm nañ la. Waaw, sa xarit namm na la, ambassadeur namm na la, donc ñu ñëpp namm nañu la. Waaye Maseer, ah ndeysaan, waaw, macha Allah. Waaw, cri bi, maa ngi lay nuyu.
Wala
Cri bi, maa ngi lay nuyu baax a baax a baax.
Ke fere a bononte nga ido kutuwa.
Ñu ngi lay nuyu baax a baax, cri bi. Ah, parce que des fois am ñoo xam damay di nuyu nii parce que seen tur yi ñu ngi koy bindee, boo leen di mentionné du dem, TikTok da koy tëbal. Ah, ku si mel ni cri bi, Sa cri bi, sa tur bi ni nga ko bindee def @yahoo.com bi, bu leen di mentionné du dem.
Bono haw.
Donc xam naa da koy changer rek, da koy modifier, parce que heure boo ñu nuyoo rek da lay bëgg a tontu ci commentaire, mais du dem, TikTok da koy tëbal. Waaw, yenn tur yi TikTok da koy tëbal daal. Ah, moo tax. Waaw, mais ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di nuyu sama sore la boobu. Marie, maa ngi lay siyaar.
Boo Yàlla déglu ma. Boo Yàlla, nu mu tudd kii Nabou Leye ba ko ba muy woote ba fii, dama am lu ba kii di woote, ñoom mardi lañ découvert décès bi wala lundi?
Waaw. Oh, c'était le mardi, hein, je crois.
Parce que Aïda dama déglu benn interview, Aïda nee na lundi la ko Nabou Leye woo ne day dajji bunt bi.
Ma juumul ah.
Loolu tamit moo ma jaaxal, benn interview bu ma déglu bu yàgg.
Aïda nee na lundi la ko Nabou Leye woo lundi.
Waaw, Lundi ay 21 heures pour dajji bunt bi. Moo tax may laajte ndax mardi la wala lundi, parce que Aïda laa déglu, xam nga dañoo fàttee déglu Aïda ay interview am.
Mais Mais loolu mardi la. Loolu mardi la.
Aïda lundi la wax.
Mardi daal lañ.
Interview Interview baa ngi nii, mun naa ko.
Waaw. Waaw, interview Mais yow li nga bëgg a xam mooy koor yi kañ lañ ko découvrir wala Aïda kañ la ko Nabou Leye woo?
Aïda ne mais jour ba Nabou Leye woowee Aïda, jour boobu la Nabou Leye ne maa ngi ci buntu kër gi, maa damay dajji ndeyu buntu bi. Loolu la wax jour boobu la Aïda wax ni mooy lundi la wax ay 21 heures.
Mais est-ce que juumul? Parce que koor yi ñu ngi ko découvrir mardi soir ah.
Ah, moo ma jaax. Kon ba ñoom dañuy juum seen interview baa ngi nii, dama koy teg nit ñi déglu ko nga xool lu Aïda wax. Kon ñoom am nañ juum nañu lu bëre de.
Kon dafa juum si kàddu yi, parce que koor yi moom ñu ngi leen découvrir mardi soir.
Ah.
Waaw.
Aïda juum na ko.
Loolu moom leer na moom koor yi waaw. Kon xam naa dafa juum rek si waaw si kàddu yi dafa juum, parce que koor yi moom ñu ngi ko découvrir mardi soir, loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko ah.
Dëgg la.
Donc baax na aussi ñuy leeral loolu. Donc xam naa dafa juum rek, dafa juum. Dafa juum.
Daa juum, waaw.
Kon Yàlla.
Daa juum, daa juum, waaw.
Li tax mu nekk mardi bi, c'était mardi même jour lundi bi mu wax la, lundi bi la, mais bi ñuy découvrir corps yi, c'était minuit 2 heures, ay minuit 2 heures moo tax ñu def ko le mardi. Waaw, noonu la demee.
Ah d'accord, waaw, noonu la demee, waaw, wax dëgg waaw.
Mais lundi bi la même Lundi bi muy wax la, mais après bi ñuy découvrir corps yi, bi ñu ñëpp yëg décès bi, mardi la ñuy wax, mardi lay doon.
Waaw. Mais Aïda loolu la Aïda wax Aïda Lundi la wax ay 21 heures 22 heures, looloo tax ma wax loolu.
Waaw, parce que boo duggee minuit rek dugg nga mardi.
Heure boobu la ko woor, mais avant police di ñëw ak yooyu ñuy découvrir corps yi yooyu, par ay 2 heures jot na, une heure jot na, léegi moo tax ñu def ko le mardi.
Ah d'accord.
Waaw, parce que dugg nga mardi, waaw, d'accord.
Ok. Silim wàcc na.
Leer na, leer na, macha Allah.
Bëggul yooyu, Silim bëggul ñuy wax si yooyu, wàcc na. Salaam salaam xoma salaam xoma.
Non, salaam la, salaam, parce que laaj naa ko, nee na salaam la quoi. Du
Wàcc na moom, yooyu moom bëggu cee débattre, nee na wàcc na.
Nee na bëggul focus ci cas bi moom ah.
Déedéet, bëggul focus ci cas bi, nañ dem ci leneen.
Waaw, loolu dañ ko koy may fii moom, ku nekk rek da lay nangul li nga bëgg ah. Moom nee na bëggu see focus, te ñun dañuy focus ci cas bi ba keroog Yàlla di ñu may ndam. Donc salaam, ñu ngi lay jégalu, parce que ñun moom focus a tax ñuy taal panel bi ah, Aziz, Boubacar ak Mama Aïcha. Donc bu fekkee yeneen thème ngay xaar, bu ñu tegaatee yeneen thème rek nga ñëw participer, mais ñun moom dañuy focus ba keroog Yàlla dañuy may ndam.
Ah bien oui, ba ka ba kay kaawu Aziz Dabala bi ak Waly bi ak Mama Aïcha bi moom.
Waaw. Dañ Waaw. Waaw, focus rek.
Panel bi moom fi mu toll nii moom ci loolu rek ko tax a jóg moom, tant que féetewul boor amuñu lu leer.
Lo
Moom du jublu ci leneen vraiment.
Ma ne Loolu kay ba xanaa kay ñu Yàlla jël suñu bakkan te Yàlla na yéex, waaye tant que ñoo ngi dund moom dañuy focus focus focus, dañuy xëy di focus, di gont di focus, di nelaw si lal yi di focus, nekk si nekk si Nekk si bërëb liggéeykaay yi di focus, nekk si toilette yi di focus, nekk di sangu di focus, nekk si bus yi, si métro yi, si train yi, si tram yi di focus.
Ah dëgg Yàlla. 24 heures sur 24 kay 24 heures sur 24. Fépp.
Dañuy focus ba keroog Yàlla duñu may ndam. Donc ku bëgg a focus ñëw ànd ak ñun ñu xeex, ku bëgg a focus nag dañ la koy nangul.
Dëgg la.
Avec tout le respect, dañ la koy nangul, ne la garaaw am benn problème.
Dëgg la de. Dëgg la. Dëgg la.
Ñun Aziz ak Waly ak Mama Aïcha nañuy waxtaanee. Des fois nag ñu ubbi benn parenthèse waxtaan si, ok, tëjaat ko, mais ñun moom ku bëgg a ànd ak ñun focus di nga ñëw focus, ku bëgg a focus nag ñun moom dañuy continuer xeex suñu combat ba keroog Yàlla dañuy may ndam.
Dëgg la.
Luñ si jëlee rek ñu xam Yàlla li nañu jox. Waaw, donc ku bëgg a ñëw ànd ak ñun rek xeex, nañ ñëw xeex, ndax ñun injustice nañuy xeex, xeex ñu leneen. Ndax bu kaawu Mama Aïcha bi leeree ak Aziz ak Boubacar, dañuy indiwaat yeneen thème di ko teg ci panel bii di ko waxtaanee.
Bien sûr.
Ndax ñun loolu mooy suñu mission, ndax panel bi defe naa ne ay missionnaire rek ñoo fi nekk. Ñun Yàlla fi ñu wàcc ci kaw suuf ñuy xeex injustice, ndax Yàlla tax mu boole ñu ñii ñu dajaloo ci panel bii nii du neen, ndax ay missionnaire la fi wàcce ñoo xam que dañoo wàcc ci kaw suuf pour xeex injustice daal di delluwaat, ndax dëkkuñu fi, dañuy ñibbi. Ñun dëkkuñu fi, dañuy ñibbi. Donc dañoo ñëw si suuf rek pour ñu ñëw taxawal benn mission, xeex ko mu daal di jeex, ñu daal di dem dellu jiwaat. Donc Yàlla ñu Yàlla gën a may kàttan ah may ñu kàttan gi, may ñu wér gi, ñuy continuer di focus di xeex injustice ba keroog Yàlla du ñu may ndam si lépp nag.
Amiin amiin.
Waaw, donc salaam, ñu ngi lay jégalu bu dee yow kaaw Aziz ak Boubacar ak Aïcha taxulaa jóg. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, tawfeex ak taysiir, nga toog suuf. Boo ñu mënee tapoteel dañu tapoteel lu neex, soo ñu mënee may ay kër di ñu may ay kër di ñu dooleel. Mais ñun moom dañuy focus moom, waaw, dañuy yeew fajar sax di focus, Julli ba pare focus, focus rek. Maa ngi tëj micro bi, joxe kàddu bi, wax leen, waxtaan leen ci cas bi. Jërë ngeen jëf.
Allô, bonjour, salaamaaleykum.
Bonjour Lagertha, ça va?
Ça va, na nga def la guerrière?
Maa ngi ci jàmm, ça va.
Ça va, meilleurs vœux à tout le monde. Maa ngi nuyu ñëpp. Di wax rek ni que man je pense que les Sénégalais ils se rendent pas compte que focus bi ngeen di def ci kaawu Aziz ak Wally, ñoom ils se rendent pas compte ni que loolu pour ñëpp la. Parce que ku nekk rek doomu sénégalais bu nekk war na xam ni que mi ngi toog ci xottu gerte. Parce que affaire Aziz bi tax na ni que ak Wally la porte est ouverte aux malfaiteurs. Maanaam léegi lu waay neex def, parce que rey bu metti bi bu amee ba tey amuñu ci dara lu nga xamee ni leer na, ah ku nekk war na tiit. Donc yéen dañ leen di jaajëfal, di leen gërëm focus bi ngeen def. Focus bi mooy tax xëy na suñu gouvernement bi nga xamee ni boobu ba tey mi ngi maye patt bi, dégguñu ci procureur, dégguñu kenn. Encore une fois dama koy signaler, encore une fois kenn waxuñu ñu lu leer. Te tey Sénégal ñoom ñëpp waroon a mànkoo génn rayante pour affaire bi jeex matt rek teew bàyyi tant que amuñu lu ñu leer, parce que pour que tout le monde nekk en sécurité. Ñoom xamuñu loolu. Ñoom daal dañuy toog seen kër yi daal wax ko jóg, ku nekk dem sa yoon, après jeex na. Mujj gi dañuy dem ba affaire bi sax dafa leen di embêté. Ah, affaire u Aziz bi waaye loolu wax nañ si, mais et alors dañ ciy wax pour ñun suñu sécurité ak sécurité doom yi ak pour le futur, mais xamuñu loolu. Sénégalais lu ban sénégalais yi dañ sama xol bi dafa jeex ba nga xamee ni dafa tàng daal. Chaque jour boo xëyee yaa ngi am lu la metti chaque jour. Amuñu benn, le Sénégal a tellement régressé, Sénégal day gën di dellu ginnaaw, parce que fu ñu toog tey seen panel bi bu fekkoon ni am na fi 10 panel wala 20 panel wala tiktoker bu ubbi tiktokam dina ci wax lu nga xamee ni pour sécurité Sénégal la. Defe naa kon affaire Aziz yi dinañ leen mettre pression bu nga xamee ni gouvernement bi dinañ ci wax par force, par A ou par B. Mais non, non, duñ ko def. Ay waxu picc bu tayee ñi ngi acharné wu ci xawma ay satu penn bu ja bu subaa ay maam xawma naka naka. Te pourtant de xamuñu ni que wax ji ngeen di wax moo am importance boo xamee ni kenn xamul importance bi fu mu toll. Parce que affaire marche bi ma dégg ñi dañ ko bàyyi parce que lan ay affaire set setal. C'est vrai, c'est bien boobu affaire set setal, mais sécurité sénégalais yi moo ëpp importance ay affaire set setal, parce que rey gi bëri na, dee bi bëri na, metti na trop. Parce que lii bu yàggee nag sénégalais yi dinañ jóg di fajal seen bopp, parce que c'est pas possible. Barki démb le 1er janvier maa ngi déggaat une petite de 12 ans bu nga xamee ne ñu ngi ko def jëf ju metti. Te moom moment yi dafa waroon fekk sénégalais yépp génn ci mbedd yi, parce que y en a marre, ñëpp dañu war a génn ngir Yàlla war a suul. Une petite de 12 ans ñu rey ko ba tey déggaatuma, dégguma benn procureur. Ñoom ñëpp encore une fois ñi ngi mayewaat patt bi, ku nekk toog. Mais lii Sénégal fan la jëm? Li war a am importance duñ ko wax mukk. Li war a am importance duñ ko wax, parce que affaire u Aziz bi ak Wally bi dañ ko war a éclaircir. C'est pas pour ñoom ñaar rek. Il faut que sénégalais yi xam loolu. Il faut que sénégalais yi xam loolu. Nit ñi sonn nañu, dee nañu, te fi mu toll affaire yi day gën di empirer. Ñi ngi rey bi bëri na, ñi ngi rey di rey di rey di rey tout le temps. Ñu toog rek, ñoom nañu toog rek, loo wax ñu wax ko ñaari fan daa di pare dem ci leneen. Te ñoom ci li ñuy focus ay affaires yu nga xamee ni amul bopp amul génn. Le Sénégalais si boppam moo pervers, bëgg vicieux, bëgg dégg ay ñoom ay wax yu bon la ñu dégg, la ñu bëgg di dégg, mais dëgg bëgguñu ko, dëgg bëgguñu ko. Mais c'est incroyable, ñii dañuy dagg xol, sama xol bi dafay, non mais c'est pas possible, c'est pas possible, billahi wallahi taala, c'est pas possible. Ngeen baal ma parce que là c'est incroyable.
Massa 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 soxna si massa, ah sa xol fees na, sa xol tooy na. Ñu ngi lay masawu, ñu ngi lay masawu bu baax a baax. Waaw, di nuyu zéro pression jëwriñ bi, ah maa ngi lay nuyu bu baax a baax zéro.
Waaw, salaamaaleykum góor Yàlla, maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye.
Di la delloo siyaar, di tëj micro bi, di la jox kàddu gi nga diriger.
Waaw, maa ngi bëggee waa panel bi yëpp. La guerrière, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ziar naa Dieng Sala, Raki, Mariama Ba, ba Pulo Jéeri, la Guetta, la Guetta ndeysaan, la Guetta ndeysaan, Massa Massa ndeysaan. On sent à travers ta voix que c'est une maman qui parle.
Ouais.
Ndeysaan, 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 dafa metti, dafa metti ndeysaan. Waaw, c'est le Sénégal nag, c'est le Sénégal. Maman Bour, ziar naa la, ziar naa waa ñi si suuf, ah, waa team tapotage Damel, ziar naa leen yéen ñëpp ndeysaan. Fleur, Fatma Meng, vraiment góor Yàlla, di wax ne affaire bi rek comme niñ ko gisee ndeysaan, des fois boo ci doog a dalee nii sax da ngay xam ni que nii le pays va mal, le pays va mal et que voilà, gars yi dafa jot sax ñu conscience yi ci li nga xam ne moo fi am. Rey gi bëri na et que ça continue en fait. C'est ça le pire en fait, c'est ça le pire. Mu ngi continuer. Soo déggee nit ki wax, da ngay xam ne nous tous nous avons peur en fait, parce que psychose lay def ci bopp sénégalais yi et que vraiment pour man c'est le moment que voilà, état bi jug vraiment wax ci lii, àddu ci lii et que ñu relever aussi le niveau sécuritaire des sénégalais. Waaw, foog rafle yi tàmbali, foog voilà, poste de police yi bëri, foog les hommes de la sécurité soient multipliés en fait, parce que doo comprendre quoi. Te dañoo baaxoo léegi ku def jéyee rek ñu ne dafa dofoon wala dafa am kayitu dof, ainsi de suite, ainsi de suite, parce que gars yi bu dañuy bëgg di làqatu foofu te li ñuy def seen tayeefu bakket la, seen tayeefu bakket la de, parce que nooy mën a téemee xale bu 12 ans, violé ko, rey ko, voilà, ñu naan dañ ko jëlee woon Italie, am na kayitu dof ak defoon na fa lii, defoon na fa lii. Vraiment metti na, metti na vraiment. Ñuy wax la Guerta massa rek, massa ak di waxaale massa yaay bu fi nekk. C'est vraiment c'est dur, c'est dur. Mooy ma baal ma tëjagum sama micro ma nit rek ba ci kanam, xool na gars yi def demande. Dieng Sala, Raki, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaw, caatu noorëy ni dëgg la, patrouille yi dafa war a yokku de. Te en plus, comme ni ma ko waxee woon démb rek, gars yi dañu war di dénoncer, dañu war di dénoncer, parce que nekk ci koñ boo xam ne gars yi dañuy tux yàmba, di naan sàngara, di agressé, nga leen di gis ni dëkk ak ñoom ba pare def patt aussi. Loolu it lu ñu war a gëstu la quoi. Loolu lu ñu war a tàmmal suñu bopp la. Et que nag affaire bi aussi day metti de, parce que booy yi jaay yàmbaa ji koñ yeeg kërëng kërëng jàppal bàyyi, dañuy nekk gaayanu policiers yi, parce que dañuy niinal seen ceeb. Bu ma la jàppee daw ak yow ba ci arrêt bi, laaj la benn 100 000, nga jox ma ko, ma delluwaat la, bàyyiwaat la ci koñ bi, nga continuer di liggéey. Te loolu yëpp ndeysaan, système bi dafa waroon changer lépp en fait. Yaakaar naa nouveau type de sénégalais bi ñuy xaar, foofu lañ koy xaaree quoi, que agent de l'état yi, que les conditions sont voilà soient réunies ba kenn du leen mën a ger, ndax ger nag daf fee yàgg, yàgg na fi loolu. Moo tax des fois population bi tamit dañuy ragal wala dañ naan jaru ko, parce que nit ki boo ko boolee aussi, nga toog 2 jours, 3 jours mu génn, amaana sax ki nga ko boole woon moo ko naan kee moo la boole woon, defal attention ci koñ boobu, waa koñ boobu ñoo la boole. Te xam nga booy tamit seen retour mooy loolu, seen retour ci koñ yi mooy loolu. Donc doo xam kan ngay confier wu. Ñii la ñuy def rek, dañuy bàyyi ba jëyee am, ku nekk après génn di wax defoon na fi lii ak jëloon na sama portable ak agressé woon nañ ma, te ñoom ñooy toog ci bopp koñ bi, boo leen boolee une deux trois ñu dem, bu ñu demee dellu si. Donc doo xam fooy waxee après. Gars yi tamit dañoo jàppalewul de, muy police beeg gendarmerie bi, gars yi jàppale wuñu population bi de, te ñoom ñoo waroon assurer seen sécurité, mais duñ ko def, parce que ki toog ci bopp koñ bi di ko gis muy def lii, nga xam ne carrément fi lay nekk di mandi di perturber, boo ko boolee bu ñu ñëwee, bu ñu ko jëlee même pas 100 mètres wéetoog ñoom, mu am lu mu leen jox, ñu ñëw toog. Donc mooy le problème de tous les Sénégalais, gore ba pare dañoo bëgg xaalis, mën a fen, ragal dëgg, bëgg xaalis, noo def nga jaay sa ngor. Te yooyu noonu ñuy ragal noonu yooyu moo ñu indi ci nit ki màndi wala mu tux ay affaire am wala mu suus, def naka su dul noonu, violé, agressé, rey.
Donc voilà, parce que man dama jàpp ne nit bu lucide waroo mën a tim sa doomu aadama di ko def lu ko lu metti, waxtuma la ak jam wala rey. Doy na waar, doy na waar, sincèrement parler, doy na waar lool sax. Waaw, maa ngi tëj sama micro rek, ku bëgg a àddu, gars yi def leen demande, gars yi waxtaane ko jeng raki wala Mariama, ku ci bëgg a continuer rek, maa ngi tëj sama micro.
Waaw Man de bëgg naa ci Bëgg naa ci dolli dara zéro ci li nga doon wax léegi.
Góor Yàlla, góor Yàlla, ziar naa la bu baax.
Waaw, Dellu siyaar bu baax a baax jëriñ, dellu siyaar bu baax. Ñëwal soxna Mariam, ñëwal.
Waaw, soxna Lagata mi génn, maa ngi koy masawu bu baax a baax, ndax ku dégg ni muy waxee, wax dëgg Yàlla, xam ne affaire bi touché na ko, touché na ko comme ni mu ñu touché ñun ñëpp. Waaye nag dama defe ne bu ñu nekkee ci panel bi nii di wax ak ñi ñuy dégg ñëpp, xëy na ay décision dina war a mën a jóg, ndax comme li zéro doon wax léegi, homme de loi yi ñoom tamit, gouvernement bi sax laay wax, war nañoo dégg lii pour war ñoo mën a jàppale. Jàppale bi nag, dama defee ne xëy na homme de loi yi neexal boobu ñu leen di neexal, ñuy bàyyi xale yi ñuy jàpp ci koñ yi, xëy na manque de moyen bi. Dama defee bu doon dañ leen mettre en bonne condition, xëy na yooyu yëpp dina war a mën a wàññeeku, ndax dina gën a war a mën a am surveillance, ndax koñ yi nag yàqu na, koñ yi yàqu na de. Man mii di waxanteeg yow, sama kër am na sama benn xaritu rakk boo xam ne nii dafa ñëw. Ah, ba mu fa ñëwee ñu jàppe ko ne sama rakk bi rek, ndax comme dafa daan ànd ak moom bañ dee xale màggandoo et tout ça, mu daal di ñëw ne frère am da koo génnee seen kër. Sama yaay si jikko jaboot ne waaw kon na toog fi. Ma ne ko yaay, mu naa, ma ne ko kër gi ay xale jigéen rek fi ne, kii jaru mu fi toog comme góor la. Mu ne ma déedéet, comme sa beneen doom bi mi ngi dafay. Ma ne ko kii dafa ñëw rek vacances. Mu ne ma waaye amul problème, néega ngi ci kaw na fi nekk. Ma ne ko ah waaye kon baax na, amul problème. Mais xam nga rek ñun nitu Europe suñu xel dañuy xaw a wër tuuti. Xale bu góor bi damay gis heure bu xëyee suba teel day wàcc suuf, jël benn siwo root ndox yéeg. Ma ne ko looy doyee ndox mi? Mu ne ma non, xam nga dama si bëgg a jàpp quoi, ma dama si bëgg a jàpp. Ma ne ko waa nga jël satala, satala yaa ngi. Mu ne ma non, siwo bi baax na, siwo bi mooy gën a kii, ndax bu boobaa bu ngoon gi duma wàccaat di kii. Ma ne ko ah waa baax na. Mais terewul man ma bàyyi ko xel. Ndekete saa waay ca kaw terrasse ba, ca kaw a kaw, daf fay ma ngi fay bay yàmba. Yëgu maa yëgu comme man dama leen a def yëfu tubaab, ndax damaa def ca perong ba caméra, def ci buntu kër gi caméra. Benn jour ma toog nii di xool caméra bi rek, gis beneen xale bu góor boo xam ne yéeg na, te kooku man yëgu ma sax kañ la yéeg. Aha, mu daal di jël ay ñax yu bari di ko jox kooku, ñuux ci saagam daal di wàcc. Ma ne eh kii kan la? Mu ne ma man la, non diw laa doon seet. Ma ne ko ah, mu ne ah, ma ne ko waa baax na. Ma daal di koy woo, ma ne ko diw, mu ne ah, ma ne ko kii doon la seet, loo ko doon jox noonu, ndax maa ngi la gis ci caméra. Mu ne ma caméra? Ma ne ko waa yow xamoo woon ne kër gi dama fi def ay caméra? Mu ne ma non, xam nga dafa am naanaa bu ma yoroon fii ci kaw léegi mu kii. Ma ne ko ah comme da ngay am naanaa foofu ci kaw kay, kon wàcceel ñu ci ñu def ci attaaya ji. Mu daal di génn dem boutique ba jëndi naanaa indil ma. Ma ne ko non non, naanaa bi nga yor ci kaw, ndax gis naa la nga yéeg génne naanaa ci kaw jox waa ji mu def ci saagam. Xam nga mu xam ne gis naa ko. Mu ne ma non ma man kay xam naa ne fi mu ne nii xaw ma lu may wax, waaye damaa bëgg nga baal ma, waaye loolu du naanaa, mais maa ngi koy dindi. Ma ne ko loolu du naanaa, lan la? Mu ne ma non, yow xam naa doo ko xam. Ma ne ko lan nga fay war a nekk yor ko loo xam ne man duma ko xam, wax ma rek. Mu ne ma waa non, li ñuy tox la. Ma ne ko lan? Mu ne ma ne ko yow nag yaa ma yab dëgg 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 dëgg, yaa ma yab. Daal di woo sama yaay, woo sama doom bu góor bi. Ma ne sama doom bu góor bi yéegal ci kaw nga xoolal ma. Kooku daal di yéeg ci kaw a kaw, ñëw dagg ñëw indi. Ma ne ko ah ko yow lii nga fi nekkee ci kër gi? Mu ne ah. Ma ne ko maa ngi di woo police. Daal jël sama téléphone ci saa si, mu daal di daw dem. Ma ne la buddi def ci saagam, def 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 def, daal di dem. Barki démb laay doog a dégg ne ñëwaat na ci kër gi 2 ans ñëwu fa, yónneewu fa, ñun xamuñu fu mu ne. Te naruma woon woo police sax, man dama ko doon xëbal noonu rek pour mu génn kër ga. Ndekete yàmbaa la doon bay ci sama biir kër gi noonu. Man billaahi wallaahi, des fois damay gis xale góor yi ñëw, mu taxaw ak ñoom noonu ci buntu kër gi waxtaan gi. Moo tax li muy wax ne xale yi ñu ngi yàq koñ yi, dëgg la, xale yi ñu ngi yàq koñ yi. Man sama biir kër lii, man mii man maa ko dund, man maa ko dund sama biir kër. Xam nga léegi lu mel noonu tey bu amee, ñu jàpp ko yóbbu ko police, jotuñu ko yóbbu police de, waaye imagine tey bu doon jour boobu dama woo police, police daal di ñëw jàpp ko yóbbu ko, da leen di neexal rek daal di génnaat sans problème.
Moo tax nii barki dem boo njaay nii ci le 25 bi ma téléphoné sama rakk bi ne neen dafay ñëw nuyoo si, ma ne ko bu mu fa fanaan de. Sama yaay nag xam naa jikkoom, te mu naan nañ ko fi bàyyi nangam nangam, dafa amul fu mu kii. Ma ne ko kii lii tax magam bi mu bokkal ndey ak baay génn ko këram, ndax nit ndekete balaa nga koo fat da ngay laajte ay mbokkam lan moo tax kii ngeen génne ko. Mais loolu dafa bari, xale yi léegi nanguwuñoo liggéey, nanguwuñoo jàng, nanguwuñoo def dara. Du ñëpp nag, mais bari na ci. Xaalis bu yomb rek, xaalis bu yomb rek. Mais lii lu jara jóg la te lu jara surveiller la, lu jara surveiller la. Gouvernement bi war nañ see dimbali, ndax Sénégal léegi yàqu na te yàqu na. Rey yeeg yii yëpp di fi am, Yàlla na ma Yàlla baal, yooyu moo ko indi, ndax dañuy dem drogué ji, buñ drogué duñ xamante fu ñuy ne, ñëw jël doomu jàmbur yi rey leen, dégg nga, baa ñu violé leen, baa ñu indi leen yeneeni problème. Te loolu war nañ ci taxaw, population bi moo ci war a taxaw. Bu ci population bi taxaw, bu gouvernement bi xam ne population bi nag fi mu ne ni caaxaanu ñoom, kii kafuñu ñoom, bu boobaa ñu jéem cee jóg jàppale ñu, ndax li metti na de. Sénégal li fa xew metti na trop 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 trop. Waaw, ba ci kanam.
Macha allah, macha allah, soxna Mariama, kàddu yi rafet na lool lool lool, macha allah. Li nga wax moom dëgg la. It il faut muy am surveillance ak vigilance ci biir kër yi, parce que tey jii kooku loolu mu def, boo fa placé wul woon caméra wala affaire yooyu noonu, ndeysaan da ngay jékki-jékki rek problème am, ñu dugg ci biir kër gi, fekk sa rax, fekk sa yaay, yëguñu ti ñun jël ñëpp boole jël yóbbu. Donc surtout ça, surveillance bi au niveau de la famille, au niveau des enfants aussi, war nañ ko gën a mën a yokk.
Dëgg la.
Sénégalais yi amuñu culture boobu, dañuy ñëw rek jox la bopp, jox la confiance. Te moo ñu dugal ci tuux.
Dañ lay yërëm. Dañ lay yërëm, te des fois ki nga yërëm moo lay saay-saaye.
Mooy
Dañ lay yërëm, surtout mère yi, ndeysaan, ñun suñu yaay yi ñoom, xam nga seen temps ak suñu temps bokkul. Dañuy am yërmande ci xale yi, dañ lay gis yërëm la, kaay lekk, kaay añ, kaay fanaan fii, néeg a ngi nii, nangam nangam, fekk ne yoo jamono ji daal jaxasoo na daal, te kenn xamul lan moo xew.
Ndeysaan.
Li xew moom la kenn xamul exactement lan la. Man moom, man vraiment, man dama jaaxle ci situation bi may dégg Sénégal, man daf ma jaaxal.
Dëgg la de. Dëgg la de. Ne bu njëkk ba da xam nga loolu da nga ko doon def ndeysaan, parce que da ngay sóor, da nga am njaboot. Te dañ naan njaboot, njaboot moom njaboot la rek, xam nga fan la sa doom di nekk di dem. Ndeysaan am na ñoo xam ne seen liggéeyu ndey moo leen wàllu.
Dëgg la.
Amaana seen Yàlla, seen yaay mosoon naa fat nit ci biir kër gi, sa doom tukki nekk Europe, Europe ba muy metti, ñëw rek amoo li këyit, amoo li dara. Ndeysaan nga gis ku la fat, sa yaay bu toogee ci ruxam dana xalaat ne carrément mosoon naa fat doomu jàmbur, jàppale woon ko ci nii ak nii ak nii, moo tax tey sama doom fu mu dem du torox. Mais Yàlla daa mel daa raxasul, Yàlla léegi daa mel daa raxasu ci loolu de, raxasu na ci ba set de, foofu de fayetu fa jëf, ndax xol yee ñuul.
Dëgg la. Loolu la de, loolu la de. Xol yi daal lañu war a defaraat, defaraat xol yi daal, defaraat tooguwaay yi, xool beneen façon éducation, ñu jéem ko éduquer xale yi, di leen sensibiliser ci lu bëree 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 bëri. Baax na de. Ay xale yu ndaw ngay tasanteel ci mbedd ñuy tox yàmba, di quinze, di sàcc, ay yoo xam ne daal yow da ngay dafay def équation daal, da nga naan mais lii lan moo ko waral, pour lan lii, lan moo xew?
Te ci góor ak ci jigéen nag. Ñu suus di màndi.
Ñëpp moo ba Moo laay lay la
Xale jigéen yi léegi ñoo dàq tux cigarette, doy na waar. Di duggi marché def sa leket cigarette.
Waaw. Maa ngi lay ziar Soxna Mariam.
Doy na waar.
Maa ngi lay ziar.
Waa Jeng. Jeng, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Pour man affaire bi li moo tax muy kii, est-ce que nekkul ni yow parents yi li ñuy nëbb nëppal, comme ni li mère Mariama wax nii, ki nekkoon këram bi mu gisee caméra bi, bi mu ko kii ne, xam nga mënoon na koo dénoncer, dénoncé wu ko, woo na ko, wax ko noonu. Est-ce que pour man bu ko waxoon pour woo taaj ko, woo waa kër gi, woo ñëpp ba waa koñ bi xam ko, est-ce que dina ko defati? Am na ñoo xam te boo leen yeddee dinañ bàyyi li ñuy def, dina am seen yaram dina daw ba tuuti ñu nangoote defati yooyu et tout. Pour man sama vision bopp laay waxee. Am na ñoo xam te buñ defee dara doo leen yedde wala tëj leen, dinañ bàyyi, dootuñu ko def ndax bëgguñu kenn xamale wala naa nga. Am na ñoo xam te boo defee bàyyi noonu rek ci ni continuer lànk, mooy li xew nii mooy xew rek, jéey ji am nii, ndax da ngay dëkk ak sa parent mu gis li ngay def yooyu yëpp, mu bàyyi ci noonu, bi nga koy làggaale di nga màggaale ba màggaale, bu doo yeggee à la fois da nga naan mënulu ma ko dara, wala woo naa oncle am, woo naa kii, mënulu ma ko dara, bu mujj Waa mbedd mi day mujj sonal. Bu boobaa, comme ni ñu wax ni kenn ku ne commencé di génn di wax naan waaw, jëloon na sama téléphone, jëloon na lii, jëloon na lii, fekk c'est trop tard, mënutul nekk. Man yaakaar naa xale bi mu nekkee xale, tooyaay bi da nga koy jubbanti, doo bàyyi ba mu nekk mag nga bëgg koo yóbbu homme de tenue di ko jubbanti wala naa. Bu boobaa da leen sonal, dañuy xam ne sonal na leen, ñu mujj sànni ko, léegi mu nekk doomu mbedd bi, léegi société bi yàqu na, keneen ku ñëwaat tamit dal ci kawam. Pour loolu man yaakaar naa ne lépp ci base bi, ci kër gi la, avant mbedd mi jot. Boo gisee kii li mu nekk nekkul ci yoon, dama koy jubbanti balaa kenn bu ma ci mënul nag, jaral na ma tay la sama bakkan, nga rey ma wala ma rey la, ndax man maa la moom, man maa la fi indi, ndax man maay sa kilifa. Bu ma neexoon ba nga juddoo, bi nga nekk xale laa lay rey. Waaw, bu ma bàyyi nag ba nga ba nga dem ba nekk mesure nag, nga sonal ñëpp nag. Li xew ni loolu moo tax muy xew lépp lépp si mesure bi ak yooyu noonu. Pour man, sama vision bopp nag.
Effectivement, li nga wax dëgg la, parce que man maa ngi dégg ñuy wax ne bi ko frère bi génne na, moom frère am transitaire la, jënd kër tabax ko, dugal si yaayam, dugal leen si ñoom, ñoom di ay rakkam. Mais li tax frère am génne ko kër gi, kon ça veut dire que ni lii ñàkkul daf ko fa daan def wala yu demee noonu. Mais man dégg naa ñu naan yaayam nee na frère bi daf ko bañ. Dégg naa loolu, dégg naa ñu naan yaayam nee na frère bi daf ko bañ, da koy bañ a gis, dafa am jalousie seen diggante, nangam nangam. Xam nga léegi nag ñun moom mère yi tamit des fois du ñu jàppale suñu doom yi ci benn côté, ndax dañuy gis dara au lieu ñu jéem a xool exactement le fond du problème, mais non, dañuy am nu ñuy kii jéem a indi xale yi naan ah waa lu tax nga bañ ko, kii sa rakk la, da nga ko war a jàppale, da nga ko war a yërëm, nangam nangam. Yooyu des fois da ciy am. Mais man de keroog ba mu ko defee sama kër, jour boobu moom jël naa sama téléphone ne damay woo police, waaye sama yaay ne ma loolu boo ko defee gàcce am. Far man fa may xefee xippi sax moom daw na ba génn kër gi. Mujj gi ma koy dégg xaw ma Touba lañ wax fa la dem, xaw ma Gàmbi. Barki démb daal laa koy doog a déggaat ci kër gi. Ñu ne ma dafa ñëw, mais daf nee na dafa ñëw pour nuyu si leen, ndax nekk fa woon, mi ngi woon Gàmbi, xaw ma mi ngi woon Touba. Léegi dafa ñëw namm waa kër gi, ñëw fa. Man ne sama rakk bi bu mu fa fanaan de. Mu ne ma xanaa néeg dafay am fii fu mu fi fanaan, amul fenn fu mu fi fanaan.
Est-ce que Bi nga déggee loolu, moom frère am bi dañoo am problème, est-ce que jéem ngeen a laajte ba xam ban genre jalousie la wala yooyu noonu? Xam nga loolu moo tax ñu génne ko.
Non, man nag Waaw, man nag wax dëgg Yàlla man moom laajtew ma ko, ndax xam nga man comme dama demoon vacances rek, moom mu ñëw, bi mu ñëwee fa la ma fekk.
Moo ngi noonu.
Mais man tamit ba mu ñëwee fekk ma fa it, dama xalaatoon na rek xëy na comme d'habitude, ndax moom bi mu nekkee xale ñun ñoo bokkoon benn koñ. Bi ñu bokkee benn koñ, vraiment suñu kër presque fa la féete woon, ndax am na sama rakk boo xam ne moroomam la, ñoom ñaar ñëpp ay 83 lañ juddu. Léegi nag ñoom ñoo daan ànd bi ñu nekkee ay xale yu ndaw ba âge, jàngandoo et tout ça. Sama rakk bi nag léegi dem Europe bàyyi ko fa, mais terewul moom de temps en temps da daa ñëw. Ñun duñ toxu see Kër Massar, moom des fois mu ñëw fa def fa week-end, léeg-léeg mu ñëw fa def fa semaine. Ba benn jour rek mu ñëw, jour boobu muy ñëw nag man fa la ma fekk. Sama yaay ne ko ah yow sa bagage yi bari na di. Mu ne ko waa parce que sama frère daf ma génne. Sama yaay ne ko génne loolu leen jote? Mu ne kooku mère dafa bon, waaw dafay jaay ne am na xaalis, comme mu kër gi ñu dëkk moo tabax kër gi, dégg nga, jënd kër gi dugal ñu sa man ak sama ñoom yaay ak ñoom, ndax seen papa dafa gaañu. Léegi mu defee ne man mën na ma manipuler, bëgg a toog sama kaw. Léegi na ma génn, mais sama yaay wax naa ko fii laa jëm si. Sama yaay ne ma ah foofu nga jëm it de seen kër la, foofu moom sa kër yaay la, comme foofu nga jëm amul problème, man jarul ma kii. Ma ne sama yaay ah dañ faa woote. Sama yaay dama ah jaru ko, kii ci kër gi la dëkk, loolu du dara, yéegal ci kaw, néegal noonu ci kaw, demal foo nga teg say bagage toog. Ah ñu jàppe ko rek ni ci kër gi la dëkk, ndax presque fa la yaroo, ndax fa la daan fréquenté ba mu dee xale. Man nag màggaay bi fekkuma fa, xam nga, kon xaw ma jikkoom à 100%. Ba muy xale laa ko gëj a gis ba ni mu fa ñëwaatee noonu. Mais à ma grande surprise bi ma gisee loolu, heureusement, heureusement, parce que comme foofu am na ay gardien et tout, mais des fois damay dégg ay sàcc ak yooyu. Man leen yéen daal xaaral ma defal leen ay caméra, daal def ay caméra ci kër gi. Man leen comme ay mag dañ fee ne, naa def ay caméra daal moo gën a wóor. Ah jour boobu bi ma gisee loolu, ma daal di koy woo, ne ma naanaa la. Ma ne ko naanaa, mu naa ma ne ko ah comme de ñu ngi attaay, may ñu ci naanaa bi, kon ñu def ci attaay bi. Aha, mu daal di génn dem jënd ji naanaa. Sama goro bi ñëw ne ma ma ne kaa, mu ne ma kii de naanaa bi boutique ba la ko jënd jee. Ma ne ko déedéet, moom am na naanaa ci kaw, nañ may ci naanaa bi. Mu daal di commencé di raay bopp bi, ne ma non ma loolu du naanaa. Ma ne ko du naanaa, kon lan la? Ma insisté, xam nga, xaw a dëgëral sama ton ak yooyu, te man dama am nu xaw a mel ci xale yi. Mu daal di xaw a kii ne ma déedéet, Xam nga loolu kii la, comme xam nga jàpp ma ci dara nangam nangam ni ki naan Sambata Ndiaye. Ma ne ko yow nag yaa ñu yab dëgg dëgg dëgg. Ma ne ko yow xalaat loo tey jii bu fekkoon ne tey dénoncé nañ la ba police na salaamaaleykum ci kër gii, waroo xalaat sama yaay ak sama papa mii nga xam ne tey jii am nañ kenn ku si nekk ay 87 ans, 90 ans, ñu yenu leen yóbbu police, ndax yu mel noonu kër guñ ko jàpp ñëpp la ñuy buub yóbbu. Xalaatuloo xale yi, sa jabaru xarit yii fi nekk nii ci kër gi. Mu naa ma ne ko xaaral ma woo police, xaaral ma woo police. Boobu daw na yéeg jël ay bagaasam daw génn. Sama doom bi ma ko yónnee ba mu dem àjjil ma ko ba wan ma ko, dama keroog dama tiit, dama tiit. Sama doom bi ne ma maa ma ne kaa, mu ne ma lii c'est pas sûr ah. Ma ne ko ah mais loo si mën di ñoom ñoo ko bàyyi ci kër gi. Yow nit bu nekkee sa kër di yéeg di wàcc di dugg di génn, am ay nit ñu ko man damaa nekk nit ka ne dama gaaw a soupçonné. Man ñaari nit buñ duggee ci kër gi ñu ma xamul sax daane kii lu mu fi wut, ku muy seet, parce que sama ay jabaru frère doo nga fa nekk ak sama ay goro. Donc te ñoom ñëpp seen jëkkër yi macha allah nekkuñu fa, ñi ngi Europe. Xam nga léegi loolu yow il faut nga xam kiy dugg ci kër gi kan la ak ki fi génn kan la, ndax jamono ji dafa jaxasoo. Xam nga kër goo xam ne ay jigéen doo nga fa ne, ma daan ne non non non, lii moom mënul nekk. Ma ne leen gis ngeen à part d'aujourd'hui kii bu ñëwatee
Maseer defal demande waaye Maseer.
Bés bu ñëwatee ci kër gi moom na ngeen ma ko wax ci saa si laay woo police. Mu daal di nag fay raar, ñëwatu fa, ñëwatu fa, ñëwatu fa ba bërki démb la fay doog a ñëw, dégg naa. Mu ngi noonu.
Dëgg la ndeysaan.
Doy na waar.
Ambassadeur, ziar nañ la bu baax a baax. Ziar nañ la bu baax.
Salaamaaleykum. Gis na nuyu naa leen yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu. Man nag xam naa maa ngi wàcc ndax damaa bëgg dem si waañ bi.
Asalaam.
Waaw, xarit xaritu yaayam.
Jërëjëf soxna Mariama Ba.
Waaw.
Maaleykum salaam salaam.
Gars yi maa ngi leen
Maaleykum salaam.
Nuyu naa.
Yaayam.
ziar de, maa ngi leen ziar. Maa ngi leen ziar yéen ñëpp.
Kàddu yi rafet na.
Màggal.
Di nuyu yéen ñëpp ah.
Ñu ngi lay fay ambassadeur.
Maa ngi leen nuyu waa kër gi. J'espère que yéen ngi ci jàmm. Góor yàlla zéro pression Jeng Sala Raki Raki ñaa xaritu yaayam.
Waaw ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax.
Waaw Mati Fa waaw Di nuyu Di nuyu borom kër gi.
Di leen ziar yéen ñëpp di leen wax ni.
Di nuyu waale borom kër gi ah la guerrière ah.
Waaw, la guerrière ndeysaan.
Ak commentaire maa ngi leen ziar yéen ñëpp waaw. Maa ngi leen ziar yéen ñëpp di leen wax di leen wax di leen wax naka suba si, naka suba si.
Ambassadeur fay nañ la waaye ziar nañ la bu baax a baax. Jaajëf.
Mais góor yàlla dëkk bi yëngu na. Barke Alaaji Fallu Mbàkke dëkk bi yëngu na.
Waaw, dëkk bi yëngu na.
Yëngooti na.
Yëngooti na.
Ca yàlla.
Ah Maseer Jeng Saala Maseer ak
Yënguti na. Baax na ci yàlla.
Ca yàlla. Jeng Saala yëg na.
Waaw ma tëj sama micro toog déglu
Waaw, tëj ko, tëj ko, tëj ko.
Laay
Macha allah ndeysaan, macha allah.
Maa ngi tëj déglu.
Waaw, xaritu yaayam demal xarit
Gars yi tappate leen ngeen partagé live bi gars yi.
Allo.
Waaw sama gars yi, maa ngi ziar.
Maseer ngo góor yàlla.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen wax ni panel bi
Góor yàlla.
Sëriñ noonu xaritu yaayam, xaritu yaayam ñëwal après ñu may Maseer.
waa panel bi moom Waa panel bi moom bis bu yàlla sàkk amul jour bi may tëbal te dugguma ci.
Waaw, ñëwal waaw.
Man nag yàgg naa leen suivre, li may yéeg bariwul, c'est la deuxième fois may yéeg nii parce que damaa xaw a ragal wax daal. Mais Sénégal moom instant yii neexul ba neexul, ñun ñi nekk Europe ñun sax dañoo découragé, vraiment dañoo découragé. Man temps yee maa ngi bëggoon jël sama ñaari doom fii bëgg leen yóbbu daara parce que culture tubaab yi nii il faut ñu jàngal sunu doom yi tamit, xam nga. Mais sa xel dootul dal pour nga yóbbu leen ndax ñun ak tubaab yi bokkuñu culture. Yooyu yëpp sa xel da si daan nekk, mais instant bii moom sama xel sax nekkatul jël samay doom di leen yóbbu internat wala dara parce que wóoratul, wóoratul. Sénégal yàqu na complètement vraiment. Man damay déglu panel bi damay jooy ci suuf, sama xol bi day jeex tàkk tàkk tàkk, surtout ñaari xale yu jigéen yi, mama Aïcha ak ki ñu def xale bu ndaw bi am 12 ans. Fan yii yëpp daf sama kii damay xool sama doom bi am 10 ans nii di ko xool sama rangooñ yi di kii te mi ngi si kër gi ak man, dama koy xool sama yaxam bi di daw. Yéen nii xaw ma nan lañ ko mënee tiimee xale di ko def xale, c'est pas normal. Lii sa xol bi dafay jeex tàkk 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 tàkk. Ah ba pare ndaw si lii mu wax ni am na ñoo xam ne jaruñu xajal si kër ki wàccoon sànq Mariama moomu. Am na ñoo xam boo leen xajalee waxuma la jël ay drogue di ko def ay business si kër de, mais dañuy def xale yi loo xam ne di leen sàkku ci suuf, di leen baaraam, di leen def yoo xam ne kër yaa ngi toj Sénégal te kenn xamu ci dara. Instant yi ñit ñi dañoo war a dund kon dund tubaab yi, papa yaay doom basta doy na sëkk. Mais ñit ñi boo leen xajalee seen biir kër yi, ah naan kii de sama doomu càmmañ la, sama mbokk la fële daa ñëw si kër gi dal fi, moo lay def loo xam ne ëllëg barki yàlla di nga màtt sa loxo ëf, màtt sa loxo jooy. Dañuy jël xale yu jigéen yi ndaw yi di leen def yoo xam ne ci kër yi. Sénégal mi ngi toj.
Am na yoo xam ne billaahi wallaahi seen doom yaa ngi koy dund, du yëguñu ko, ndey yëgul, baay yëgul, ñu ngi leen koy def si biir kër gi, si biir kër yi laa la wax, ay xale yu ndaw te kenn xamul si dara. Xale yu ndaw yi, xale yu jigéen ñi, ñi ngi dundaale yoo xam ne si biir kër yi. Barki alxuraani karim, Sénégal moom toñ na. Man dama cee am yoo xam ne damaa leer naan ñi ñu koy nëpp nëppal naan mbokk la, affaire yi, affaire yi, affaire yi, nañ bàyyi mu seet. Sama xol bi dafay jeex tàkk. Waaw, waaye bu fekkoon ku rey ñi rey la, barki Yàlla, kon ko kenn dootul rey. Ndax Thiès, Thiès, man Thiès laa dëkk. Am na benn bandi boo xam ne da daan génn, su génnee def musiba, di rey, di agressé. Temps yee 2022 bi, ndeysaan, benn borom Jakarta, xale bu ndaw di doog a takk jabar, di daw dépense, yore Jakarta am, veille événement, mi ngi daw lu mu jox ay njabootam, di daw pour lu mu jox jabaram. Bandi bi génn, bandi boobu ñëpp a ko xam Thiès, dugaloon nañ ko sax ci réseaux sociaux yi, ñëpp a ko xam Thiès. Dafa am benn mbokk bu nekk ci kii yi, homme de tenue yi, di ko génne heure bu duggee def kii ñi génne ko. Mais jour ba mu dogalee borom Jakarta ba, barki Yàlla, koñ ba mu ko reyee, waa koñ boobu, njaago yeeg tukkuleur yeeg, xolal géwél yi, ñëpp a génn rey bande bi mu dee. Police ñëw, ñëpp jàpp seen ñaamu, def complot, ku rey kii, ñu ne ñun xamuñu ko. Noonu lañ def, rey ko mu dee, mu noppal ñu benn yoon. Thiès, man Thiès laa dëkk. Bu fekkoon noonu la ñuy def, kenn dootul rey. Gis nga bandi boobu Thiès la dëkk, dafa garaaw, kanam gi boo ko xoolee sax da ngay ragal, fu ne cicatrice la am. Mais borom ba mu reyee jour boobu borom Jakarta boobu, waa koñ baa génn sànni ko ay xeer, dóor bopp bi ba mu mokk rumbax. Noonu la deewee. Police ba mu ñëwee xam ne kii bandi la, mujjul fenn, ñu dox suñu ndox, mujjul fenn. Bu fekkoon noonu la ñuy def nag, rey yi dina arrêté de. Mi dispiace tanto. Man moom instant bi Sénégal moom vraiment vraiment xawma réew lan la. Sama xol bi day jeex taak. Dama leen di déglu ba ay 4 heures du matin, 5 heures du matin. Man chaque jour maa ngi si panel bi. Boo leen ma xàmmee xam ne bis bi Yàlla sàkk la guerrière bu taalee damay dugg, ambassadeur bu taalee damay dugg, parce que li ngeen di def moo am solo. Aziz Dabala, ñi ko tiim rey ko dañoo suus. Xeer yi ñuy jël ak pion yi ñuy jël, am na yoo xam ne doo tiim doomu aadama di ko def lu metti laa la wax, nekk sa conscience tranquille. Tant que gouvernement bi génnewul ay pion ak ay suus fii nii si dëkk bi, barki Yàlla, chaque jour di ngeen gis ay rey yu ñaaw. Suus ak pion moom buñ ko interdit wul Sénégal, problème bi dina naqaree lijjanti torop. Waaw, parce que yenn rey yi, Waly ak Aziz Dabala, tiim leen, ñi ko tiim nee nañ li ku gis Aziz Dabala rek da ngay sa àdduna day tukki. Loolu nit normal du ko def. Dañoo taxaw suus ba xamuñu fu ñu ne, ñi damate tànk yi rey ko mu dee. Loolu la. Waaw, neexut a dégg nag. Waaw, maa ngi jéggalu, sama xol laay waxee nii instant bi mënuma wax. C'est la deuxième fois may yéeg ci panel bi, affaire yooyu noonu, mais vraiment kontaan naa ci li ngeen di def. Waaw, te dinaa fi wut papa nag, ndax gis naa fi doomu ambassadeur, gis fi doomu góor Yàlla, gis fi, est-ce que duma doon doomu Tassira wala doomu Zo wala doo. Kontaan naa si yéen daal, vraiment seen liggéey rafet na. Yéen a ngi may dégg ah?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, billaahi woon na Yàlla, dama kontaan si yéen torop.
Ak doomu zéro pression sax am na léegi.
Waaw, doom damay gis ay doomu zéro pression.
Waaye mais zéro pression foo ne am nga fi doom de.
Gisuma ko yow, ana doomu, présente toi yow, ana doomu.
Barki Serigne Bamba, am nga fi doomu zéro pression.
Waaw, gisoo doomu Zo, est-ce que duma doon doomu Zo sax?
Waaw.
Waaw, doomu góor Yàlla am na, waaw, mën nga nekk
wala doomu góor Yàlla.
Waaw, wala doomu Ragnar, waaw, wala doomu Ababa Ababukara wala alhamdulilah. Yow daal xoolal lu la saf rek, waaw.
Mi ngi noonu, noonu laay def sax.
Mais góor Yàlla, sama doomu bi anam, sama doomu bi na yëg ma teral ko.
Waaw, maa ngi leen di bàyyi, maa ngi wàcc nag, dafa am
Mais xaritu yaayam, xaaral ma suggéré la beneen doomu Maseer.
Waaw, doomu Maseer
ñëw na. Waaw, ñëw na.
Waaw, xaar ma ñëw tànn ku sa sens nekk rek yaay doon sama kii.
Waaw kay, waaw Kumba, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup. Nekk leen si jàmm.
Waaw, ana ambassadeur ba ma fi doon dégg moom, daa daw wala lu xew?
Non, problème réseau la, parce que maa ngi doon gis réseau bi dafa rouge jaune.
Mais Masser, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax namoon nañu la.
Waaw, góor Yàlla.
Mille Masser, ñu ngi lay siyaar.
Zéro. Maa maa ngi lay ngeen.
Merci
Waaw Maseer, maa lay ziar bu baax a baax, Maseer.
Maa ngi leen di ziar. Pilope, maa ngi leen di ziar. Dama nekk ci suuf di tappate quoi, xam nga des fois déglu bi day neex tamit.
Tapote leen live bi ngeen partage ko, tapote leen partage.
Mais yéen a ngi si jàmm?
Bu baax a baax a baax.
Ñuy sant bu baax.
Ñoo ngi leen di bége, ñoo ngi leen di bége. Xol yi sedd na. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, leen Yàlla làq fu yàq yeggul. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Man nag des fois damay ne ci suuf di tappate. Fan yi moom damay nekk ci suuf di tappate quoi. Ñoo ngi leen di ziar bu baax. Waa Jeng Saala bi ma fi gis moom kan na? Ah, góor Yàlla.
Sall day sa mbokk la de.
Saalaa ngi noonu bàyyi ko mu wax ak yow sa mbokk la de.
Kon ñu bàyyi la ngeen ngeen saafonte, ñu bàyyi la ngeen saafonte. Ah
Saafonte leen.
Waaw Doo fay.
Jeng Sall. Ah.
Maa ngi lay ziar.
Waa jàmbaar.
Waaw, ndax lu ko zalika.
Tur bi yéeme na de. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Ah, yow de sama mbokk nga.
Yàgg naa fi de. Heure booy dugg dama lay dégg ngay wax waxi Kajoor, ñoo bokk même côté.
Non, Jeng Saala bi kay bi ma ko gisee laa ne kii sama mbokk la.
Yàgg naa fi depuis bi panel bi kii la nag. Temps yi laa commencé nag di dugg nag, dama doon tappate rek.
Dëgg la, dëgg la.
Dama nekk ci peet moo tax.
Dëgg la, ñoo ngi lay bëgg.
Waa dolli be, alhamdulilah.
Waaw, man ma xam naa maa ngi si suuf di tappate di déglu sama gaay yi rek.
Ok, rafet na, merci beaucoup ay dégg saa doom baay.
Jërëjëf waay, ñu ngi leen
Salaamaaleykum.
Jëf grand bi.
Zéro moo combat.
Waaw, Kër Door.
Salaamaaleykum. Du kër door wax.
Ah, kii kër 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 Door moo combat ngi noonu.
Sali Xadi xaaral Xaaral, kër door ñëw, kër door ñëwal.
Mais mais dafa leen naan man maa déggul wala lan laa dégg? Zéro moo combat wala?
Zéro mon combat di wut place, kii dafa am jabar jàmbur.
Ah ok. Ah, Yàlla Yàlla baax na kon naa ko bàyyi naa ko Naa ko bàyyi, waaw, ñëpp xaj leen si, ñëpp xaj
Waaw, man garaawul man ñaareel laa doon wutaale. Man ñaareel
Yow la
leen si.
laa doon wutaale.
La porte est grandement ouverte, la guerrière bu sa yoon newu ci.
Yow la guerrière yow.
La porte est grandement ouverte.
Naa la
La guerrière
Waaw
boole naa la booleeg sa jabar nga naa ma sa yoon new si, dinaa ko woo wax ko.
Eh la guerrière.
Man ragaluma loolu.
La guerrière, nuyu naa leen góor Yàlla. Maa ngi nuyu ñi ci kaw ñi ci suuf yëpp.
Kër door kër door Zéro mètre puusul paasul, nee na takk suuf lay def, dafa
Waaw.
Garaawul.
Waaw.
Man takk suuf laa bëgg.
ragal jabaram. Yow yaa ñàkk.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Takk suuf laa bëgg.
Takk suuf dara dàq ko.
Ñu koy nëbb noonu di sàccant noonu parfois nga cax nga cat Dakar tuuti ñu cax sa loxo boobu noonu ak saf.
Waaw, di sàcc. Waaw, dafa baax. Xam nga des fois ndab li da ngay kii, doo ko ñetti daal, da ngay kii ba si yàgg rek nga teggi rek dem ci mat daqaar gi.
Mais yow man damaa waxul loolu sax.
Kii rek ñu.
Mais la guerrière mi lan lay bañee ma wax ak yow mu naan ñaareel ay du am ñaareel te moom ñaareel la.
Waaw,
Lii la ñuy wax.
Eh dama ne nga bàyyi zéro laa la wax, zéro takkul ñaareel bawal.
Bàyyiwuma ko. Waaye zéro maay sa combat wala duma sa combat.
Xoolal feneen te nga ba zéro laa la wax, foofu rek laa yem ak yow.
Maay sa yow zéro, yow zéro dem ba si sama compte bind fa kër door sama moo combat nga bëgg ko dindi.
Zéro zéro bindul zéro zéro non Yow bàyyi ma, zéro dalay fuuxal rek.
Da ko bëgg a dindi, du def loolu. Mooy dëggal sama bopp de.
Day dëggal boppam.
Dëggal naa sama bopp fi mu ne nii mooy yow ragal du ko def.
Mais lu tax waxoo góor Yàlla moom combat?
Ak ki téere ma.
Góor Yàlla benn jabar la yor.
Waaye góor Yàlla day teel a
La guerrière, la guerrière, nañ focus Kër Door. Bismillah, bismillah.
Bàyyi ko rek, dalaa bëgg a takkal de.
La guerrière, góor Yàlla day teel a fatu moom. Góor Yàlla wax na, xam nga zéro sax moom day wax ni carrément bëgg naa, mais góor Yàlla foowu ci kafu ci réew ci. Nañ ko
Góor Yàlla démb mu ngi ci live bi ba 4 ba 3 heures du matin. Zéro nag Zéro du sa combat, génnal ci li nga nekk te nga xool.
Daa rëcc. Démb Zéro ñoo àndoon démb almadi, bind naa ko ci commentaire yi démb, gisoo ko? Génnal si li nga ne.
Ba yow génnal ci li nga ne.
La guerrière ku mu tojal la bëgg, day tojalaate. La guerrière du ma ko faale sax, day tojalaate, bàyyi ko foofu.
Bàyyi ko rek.
Bàyyi leen Kër Door mu
Bañal de góor Yàlla.
Zéro rek leen laa la wax, zéro rek leen góor Yàlla
non.
Góor Yàlla.
Taamu góor Yàlla mu ngi nii am moom benn jabar la yor.
Waa góor Yàlla baax na, merci, na dem na tàllal. Zéro mooy moo combat.
La guerrière, waaw kay, ñëwal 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 Kër Door, ñëwal.
Kër doon ñu ko gis, ñëwal.
Ay te mais yéen a ngi ci jàmm daal.
Da nga génn ci zéro rek, waaw, ñu ngi ci jàmm.
Génn ma damay dugg.
Ñu ngi sant bu baax la Kër Door.
Waa mais di ñëwaat ci problème bi fi amoon rek. Barki démb fan yëpp nga xam ne moom la ñuy waxtaan. Démb biti rey na ma ci guddi gi, dama ree bay jooy. Instant bi mu ne dañuy jël xale yi naan leen si boobu fekk na man ñooy liggéey rek romb benn waay bu uuf benn bébé. Bébé bi di ko muy kii nii, bébé bi à peine ay 3 4 mois, mu ngi ko naan bi may dem labo ba maa ngi ko dégg nag tigi digi dig tigi digi dig tigi dig. Ma dem wàññeeku waat rombaat ko mu naan ko si yow dégg na li may wax di mi ngi reetaan tigi digi dig.
Ma ne ko sëñ bi na nga def? Mu ne ah. Ma ne ko ki sa doom la? Mu ne ah. Ma ne ko ree naa ba sonn, xanaa mbër nga? Mu ne ma waa mbër laa kay. Ma ne ko waaw, yaa ngi koy tëggal tëggu mbër, xaalisu mbër daal lañ ko ngénte. Nu ngeen mën a def daal ngeen tigi jigi rek. Ma am ci jàngat bu doy waar boo xamante ni nii ndeysaan parents yi dañoo bëgg seen doom yi, même bu fekkente ni nii manque de moyen sax tax na tey ji dëkkuwaay yi neexul, yor bi xaw naa dese, parce que Sénégal aussi bokk na ci pays pauvre yi. Loolu moom mënuñu koo dindi. Bëgg nañ yor xale yi, peut-être bëgg nañ defar xale yi, moyen amul. Ñu yor dimbaleetuñ ñi ñàkk, jàppaleetuñ ñi nga xamante ne ni ay néew di doole lañ. Dëkk bi ci boppam moo bëri ay problème ak ay cas yoo xamante ne nii kenn mënu koo lijjanti. Mais man bu fekkonte ne ni man samay doom lañ, ma am ñetti doom wala ñeenti doom, tey jii ku ne ma bëgg laa jox 200 nga dem jënd caakiri wala 250, damay dajale xaalis boobu jënd spaghetti, jënd nen, omelette ko, wis ci soble, jox leen ñu lekk. Ci la ñuy gën a suuree, mooy ëpp sécurité te moo ëpp jàmm. Soow boobu ñuy dem jënd ji, xamoo ba xam yàqu na wala yàqul, mën na la indil intoxication alimentaire, nga ne ci di yéeg hôpital di wàcc, biir bi di daw muy woccu. Mais comme doole yemul, mu ngi noonu daal. Ñu gën a jàppale njaboot gi rek, comme ni ma koy waxee tout le temps. Dama woo léegi sama doom bi am 8 ans, ma ne ko bee faakaay, mu ñëw, ma ne ko won ko vidéo bi, ma ne ko xoolal xale bi dañ ko kii violé, rey ko. Fekk moom moo ñëw am histoire bu mu seetaan ci télé bi YouTube, ñëw di ma ko expliquer à 8 ans. Ma bàyyi ba mu expliquer ba pare, ma ne ko ndey, mu ne ah, ma ne ko gis nga xale bi? Mu ne ma waaw ma justement xale bi qu'est-ce qu'elle a? Ma expliquer ko ba pare, mu ne ma waaw moom kan moo ko def loolu? Ma won ko photo ki ko def. Mu ne ma da koo xam. Ma expliquer ko cas bi nu mu demee. Moom mu taxaw benn 2 minutes ne ma ma mais kii amatul droit dund. Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne parce que il a fait du mal à une petite innocente. Ma ne ko soo gisee ma expliquer la lii pour suba booy jàngi école, boo wàccee, boo ñëw ñibbisi, ku la wax sa yaay nee na man si sa nijaay laa, maag sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, bul wax ak moom. Man loolu laay def seen bopp tout le temps, ndax yow mën nga dëkk ak nit ci biir kër, gardien moo xam lu mu mën a doon, mu ngi xool sa doom bët boo xamante ne nii mooy loolu. Ànd na ak sama doom dëkk koñ bi ma dëkk 7 ans, sama taaw 17 ans la am, génn ci biti ànd ak moom di dem, am ko ma ne yow kii sa doom la. Ma ne ko waaw. Mënuma man kii xaw ma ko. Ma ne ko sama doom la, mooy sama taaw bu jigéen, mais moom du génn, jàngi wàcc rek dugg. Loolu mooy loolu la bëgg a dundee daal. Moom loolu Yàllaa ma dimbali ci loolu, kenn xamu ko. Mais chance boobu ma am, keneen mën na koo bañ a am. Chance bi ma am pour exemple sama doom Yàlla séddee ko mu bañ nekk xale bu ba bañ génn, bëggul ay vidéo, bëggul ay photo, dama ciy sant Yàlla. Du sama ngóoro, du sama njàmbarte, donte maa ngi rey sama bopp. Barki Nabil Moustapha, aw ma wiisu or ak sama bakkanu doom, aw ma wiisu or, aw ma oto, aw ma vélo, aw ma kër. Sama investissement yépp ci samay doom laa ko def. Bugguma yére, bugguma dàll, bugguma dara. Condition yu baax yi ma leen teg rek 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 mooy sama problème. Bugguma leneen. Donc damay ñaan Yàlla jàppale ñu ñun ñëpp ñi nga xam ne yaay lañ, papa lañ, ñu réussir sunu guerre. Sunu guerre mooy dund ba xale yi màgg tegu ci yoon. Dana metti, dana jafe, waaye nañ gën a serrer ceinture, gën a takk sër. Ndax yaay mooy protéger, baay mooy protéger. Buñ jàpp ni jigéen kese moo war a protéger, non non, là je suis pas d'accord. D'accord ma ni jigéen kese moo war a gérer kër, jigéen kese moo war a téye doom, non non. Boo xoolee papa tey jii papa, man su ma gisee lu ma jaaxal sama doom, damay woo seen papa, donte nekkatuñ, man ko waxal ak sa doom diw, wala nga woo ko sa kër nga waxtaan ak moom. Bu demee waxtaan ak moom, bu ñëwee daf may expliquer ne ma sama papa wax na ma nangam ak nangam, kon je te présente mes excuses. Kon papa am na rôle bu am solo bu muy jouer ci doom, parce que dafa am doom yoo xam ne doomu yaay lañ, am doom yoo xam ne doomu papa lañ. Ba pare xale yi buñ nekkee à bas âge, bisimilahi rahmaani rahim, fatiha, falaxi naa si daf ciy baax. Nga dem ci ku la ko mën a bindal, nga bind ko, boole ci sa tur, seen tur, boole ko ci benn kii, ngeen bokk naan, bokk lekk, ñu déggal la, takk la. Boo waxee waaw ñu ne waaw, boo waxee déet ñu ne déet. Loolu daf ci baax ah, te ñun dañ koo nangootul def.
Pour ñun ay tubaab lañ, bu ñu amee doom, ah, toqantal sax léegi pour nga gis ko ñu defal ko xale, c'est tout à fait un problème et ce qui n'est pas normal. Dafa am loo xam ne coutume la, sunu ay maam ñoo ko fi bàyyi woon, maamaat maamaat ba tey jii ñu di ko dox, di ci continuer. Billahi wallahi taalaay, te ku wàcc sa ànd nag, ànd boo yëg fekk fa borom mu toog. Ñun duñu ay nasaraan, ñun nous sommes des Sénégalais et je pense que on est fiers d'être des Sénégalais. Donc nañu doxee doxinu Sénégalais, di waxee waxeenu Sénégalais, di jëfee jëfinu Sénégalais. Maa ngi jël parole bi de, maa ngi jéggalu lu bare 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 bare. Yàllaa guerrière.
Merci beaucoup Kër Door, kontaan nañ te nga baj zéro.
Merci, merci beaucoup, merci beaucoup mon combat.
Salixa ñëwal.
Vraiment mon combat, sa intervention rafet na trop, macha allah, macha allah.
Xoolal zéro di dëggal naan moom combat yow zéro doo régler sa pecc yow.
Merci beaucoup mon amour.
Saali xaata ngi fi.
Naa la jël si suuf. Ciao ciao, bisous.
Ok, bisous, allez, bonne journée.
Salixa bi ñëwal. Ma wax Kër Door naan kuku moonam naa la jël waaye yéen ii, waaw waaru man waa Salixa ñëw Kër Door xaaral ma cëppeel la yow. Salixa ñëwal.
Salaamaaleykum, ziar naa leen.
Hello ziar ma chérie, ci loo ne?
Zéro waa la guerrière, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, naka xale yi, ñu ngi ci jàmm?
Ça va, tout le monde va bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ngir Yàlla maa ngi lay ziar. Zéro, naa def?
Waaw, delloo siyaar bu baax a baax saalixaat bi, ah, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Léopard
Ñu
Gëj naa la
merci merci beaucoup.
ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Mbaa am ngeen jàmm rek?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, sant ak muñ ak moytu ak bëgg lu baax.
Macha allah, macha allah, yal na yokk.
Ami ça va, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm? Salixa bi ñëwal.
Waa team commentaire, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di rafetlu li soxna si wàcc wax léegi rek, parce que dama jàpp ni nit daal lépp lépp rek li ko ëmb ngor la. Kon ñu gën a tàggat xale yi ci yaru ngor rek, ndax ngor moom mooy lépp. Ku ci màgg xàmmee ci rek di nga moytu ba te bàyyi ci ñoom xel, parce que xale moomin la, xamul dara. Donc di leen surveiller, tàggat leen ci ngor gi daal. Ngor gi daal mooy lépp moom. Yàlla defal ñu jàmm, dolli ñu sutura, sàmmal ñu njaboot gi, macha allah. Kontaan naa si yéen.
Salixa, Salixa bi wala da nga am problème réseau? Yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg la guerrière, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Comment tu vas?
Ami ça va, ci loo ne?
Naka suba si ba ça va?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Que ça va. Grand bi góor, maa ngi lay ziar, góor Yàlla, grand bi.
Amy, Amy A. Amy, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Comment tu vas?
Ça va, alhamdulilah, et toi, ça va?
Véro? Ça va, je vais très bien.
Dama am problème réseau, maa ngi jégalu.
Salihat, maa ngi lay ziar. Zéro, na nga def?
Oui, ça va, ça va bien aussi.
Naka suba si tout le monde?
Ah, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Dafa mel dafa mel
Sant bu baax a baax.
Ami
ni vous êtes fatigué. Seen baat bi dafa oyof. Ce qui se passe?
Waaw yi Tey kay baat yi kay dafa dee tey moom. Tey moom dañoo sedd.
Mais attends, vous n'avez pas pris vous n'avez pas pris de café?
Si si.
Man de jël naa tee ak limon, Lipton laa laal de man.
Ah,
Xam rek jour de repos bi, weekend bi mooy loolu.
Waaw, tee tee Lipton, tee
Mais
ah, d'accord.
Lipton laa laal.
Mais Ami, ziar naa la Ami.
Mais maa ngi lay ziar, grand bi, ça va?
Amy, Ami, how do you do? You are fine.
I'm doing good. Waaye yow dégg naa tu m'avais imité tu m'avais imité hier.
Yeah, good morning.
Loolu laa dégg de.
Dem waaw, di dem moom yu dem ruube nañ la, ruube nañ panel bi yëpp dem.
Yow zéro zéro, loolu laa la fàtte wax de.
J'ai raté.
Zéro, yow man ngay sànni xeer.
Ouais, mais kon de j'ai raté ça.
Sali xaat baa ngi noonu.
Waaw, man maa man bokkuma ci rek maa man maa man bokkuma ci rek, loolu laa leen di wax.
T'as raté, t'as raté, t'as raté.
Ñëpp la la guerrière, ñëpp la, ñëpp la.
Ndeysaan, maman Hélène a ngi noonu, maman Hélène a ngi noonu suuf may seen maman Hélène. Ndeysaan, démb kay ami raté nga lu neex, lu neex waay.
Ay waay, raté naa.
Oh, dem lu neex waay.
Démb góor Yàlla ak zéro ñoo fi nekk.
Xam nga des fois ça fait du bien, ça fait du bien des fois ñuy wakkaafree, xam nga, féexal xol yi.
C'est vrai, c'est vrai.
Loolu dafa am solo, dafa am solo.
Ça c'est vrai.
Démb nag ñu ngi doon invité Amy, di invité Salam, invité Zo, ambassadeur, Mama Hélène, Sira, tout le monde, ah, tout le monde, man mii sax ak zéro. Vraiment démb moom vraiment récréation bu neex nañ defoon, macha allah.
Ah mais ça c'est bien, ça fait du bien de faire ça.
Donc loolu dafa neex daal.
Donc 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 j'ai raté, hein?
Non, ça fait du bien, xam nga.
Non, yii amit li nga raté démb moom dootul amaat, loolu moom gëmu mu amaat sax.
Zeyta.
Non, démb moom ay muxaa sax imité nañ ko ak gis-gis. Non, démb daal merci, non, macha Allah, démb moom ah démb moom. xol yëpp xol yëpp a féex.
Non, démb démb moom doy na waar. Te ami ne la grand bi, grand bi maa ngi lay nuyu, ça va?
Macha Allah.
Tonton Diagne débloqué sama ñaari compte yi.
Ndeysaan.
Est-ce que Est-ce que invité Est-ce que invité ngeen ami deux du un un benn baaxam, ñaari baaxam, ñetti baaxam?
Pourquoi nga may bloqué? Pourquoi nga bloqué? Ñaari baaxam, ñetti baaxam.
Arrêtez ça.
Arrêtez, man Sénégalais, je comprends pas le Sénégalais.
La guerrière, la guerrière, yow doo laaj luñ la wax démb.
Je comprends pas le Sénégalais. Affaire de affaire de
Loolu ngeen ko waroon a invité benn baaxam.